Dinañ wax si lobby yi, si góor jigéen ñi, dinañ wax si formation yi, dinañ wax si en tout cas koo xamante dañ koy tuddee créateur de contenu wala influenceur. Kenn kese laa gis ne ba mu commencé mission bi ba léegi, en tout cas man sama njëm bopp maa ngi si ginnaawam, dinaa def sama kéemtalaay kàttan ngir soutenir ko, te mooy Lil Ciss. Parce que Marodi TV ki ko moom nekkul moom turam lay yóbbu ci international bi, déedéet.
Gis ngeen booy bii nii, bu dee ay mbokkam bëgg nañ ko, nañ wax si moom.
Bi gën a jàll, dafa am ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi déclaré ne dañuy xeex lu bon te fekk alors que ñu ngi koy promouvoir.
Xam ngeen ko bu baax, mooy coupon 221 mi ngi tëj dëkk bi. Score exact yu leer naññ lay joxe te fiable.
Commencé lekk, yéen doo tee leen amati jàmm, jàppati naa naar bi.
Ndax sama rak wala sama doom, sama mag, sama xarit, samay mbokk.
Am benn clip, benn suñu waykat bu nekk fii boo xam ne dafa defoon benn clip bu xaw a yàgg, du ma tudd tur ndax bëgguñu tooñ.
Maanaam franc-maçon yi ñoo ko financé mooy coupon.
Ragaloo Yàlla di ragal nit, waxal.
Bu keroog yowmal xiyaamee mugal buy jëpp doo si rëcc.
Vidéo bi day gudd de, ndax lu ñu war a wax moo bëri.
Muy sëri takk ma jógtee takk ma takk ma, waaye takk ma takk ba ak yëjj la mujj doon.
Pour yow hasard da ngay seetaan série moom yàgg nga yéen kenn jékki émission bi dugg la nga jooy affaire yi, déedéet, ñu ko bind ñoo programme loolu.
Tey ñu ñëw ak yéen si benn programme bu bees sax ñu koy wax La Voix de la vérité, maanaam lépp lu jëm si wàllu wax dëgg dinañ si def suñu kéemtulaay kàttan, en tout cas doomu aadama yi, mais dinañ def suñu kéemtulaay kàttan te duñ si daw yaatal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ngi seetaan seen bi di Mahmoud TV, muy la chaîne de l'éducation islamique. Dañu ñëwaat ak yéen si programme bi di La Voix de la vérité. Comme ni ñu ko waxee woon si vidéo bi passé, en tout cas dinañ def suñu kéemtulaay kàttan si wàllu wax dëgg, waaye duñ si daw yaata. Yaata na bu ñu ko waxee maanaam dawuñ si dara, tooñ rek lañ siy bañ. Moo tax balaa ñuy génn dinañ jël vidéo yi jàngat ko jàngat ko door a ñëw tegal leen ko fii waxtaan si ak yéen. Lenn kese lañ soxla si yéen, du envoyé xaalis, du envoyé message WhatsApp wala di war a téléphone di remercier. En tout cas am na si ñoo xam ne dañ leen remercier, mais li lenn kese lañ soxla mooy ngeen soutenir page bi. Soutenir page bi du lenn lu dul ngeen di abonné, di partager, di liker, di tapoter, waaye itam di ko partager si bépp groupe WhatsApp, Facebook, Instagram, fépp foo nekk mën a dagg dugal ko pour mission bi gën a jàll. Dafa am ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi déclaré ne dañuy xeex lu bon te fekk alors que ñu ngi koy promouvoir. Tey dinañ wax si lobby yi, si góor jigéen ñi, dinañ wax si formation yi, dinañ wax si en tout cas koo xamante dañ koy tuddee créateur de contenu wala influenceur, te fekk alors que moom moo ngi dooleel lu bon ba pare nee na moom day xeex lu bon. Kenn kese laa gis ne ba mu commencé mission bi ba léegi, en tout cas man sama njëm bopp maa ngi si ginnaawam, dinaa def sama kéemtalaay kàttan ngir soutenir ko, te mooy Lil Ciss. Di ngeen ko comprendre si biir vidéo bi. Nañ dem directement teg benn vidéo jàngat ko ak yéen, tegaat beneen jàngat ko ak yéen ba vidéo yëpp jeex, ñu expliqué leen la moo tax ñu wax loolu. Artiste bi nga xamante ni nag gis nañ ko ci benn vidéo, en tout cas daal vidéo bi képp ku ko jàngat di nga gis ne ay signe franc-maçon ñu ngi ci biir vidéo bi. Mais nag duñ ñëw directement di ji kenn franc-maçon. Comme vidéo bi passé ñi doon wax si logo Marodi TV bi, ki nga xamante moo di Lil Ciss doo ci def ab jàngatam, gis si moom ak li nga xam ne moom la yaakaar ne moom moo am, ba posé question ki ngir ki nga xamante ni moom moo di directeur général bu Marodi TV wala PDG bi, mu génn expliqué. Nekkul ne vidéo boobu dañuy ñëw directement ne borom Marodi franc-maçon la, déedéet. Mais bépp signe ñu gis ne lii signe franc-maçon la, am nañ plein droit ñu poser question, parce que Marodi TV ki ko moom nekkul moom turam lay yóbbu ci international bi, déedéet. Dañ naan Marodi TV Sénégal, Sénégal ñi ñëpp ko bokk. Képp ku nekk extérieur di seetaan Marodi TV wala di seetaan bépp maison de production, dañ naan par exemple Nourou Production Sénégal, parce que Sénégal laa nekk. Bu fekkoonte ne par exemple produit naa série mu def polémique, adduna bi di si wax, Sénégal la ñuy wax. Kon lépp loo xamante ni yaa ngi koy porté di fi yóbbu turu Sénégal, bépp Sénégalais am na plein droit mu génn poser une question, parce que Sénégalais yi ñoo lay seetaan, ñooy abonné, ñoom ñoo ñëw di la seetaan ba nga am ay millions de vues, sponsor yi ñëw. Te maa ngi leen di ñaanal na gën a yokk. Su ñuy wax si maison de production yi wala si yenn kii yi, nekkul soxla ren, déedéet, mais dañoo bëgg turu Sénégal ñu gën ko di ko sàmm. Dinañ si ñëw si yeneen vidéo, mais en tout cas tey dinañ dem étape par étape ngir démentir leen yenn gars yi nga xamante ni dañuy mbubboo xeex lu bon te fekk alors que ñu ngi dooleel lu bon. C'est parti.
Bigga sama gars yi, sama gars yi, booy bi ma affiché xam ngeen ko bu baax, mooy coupon 221 mi ngi tëj dëkk bi. Score exact yu leer naññ lay joxe te fiable. Gars yi ñu bëgg tàllal, booy bi moo ci man. Daw leen ngeen jëli code bi ba lu duggee sama bio TikTok, lien bi ma affiché noonu ci kaw, boo ko bësee rek na la yóbbu si canal WhatsApp bi directement, nga mën di xaar coupon bi foofu ci groupe WhatsApp bi.
Mais gars yi, li gën a neex gars yi, pour affaire yi gën a yomb, mooy lien bi ma affiché sama côté, bës leen ko, muy bi leen si seen TikTokam directement, ngeen abonné, ngeen xaar ko foofu, vidéo yi mu dugal rek ngeen gis ko. Jot na ngeen lekk si millions yi gars yi. Gars yi, def leen loolu, après ñu ñëwaat. Jàngeen jëf.
Ñoo déggandoo li nga xam ne moom moo di vidéo bi. Kii moom la ñuy wax Maya. En tout cas compte bi la si bind te gisoon nañ benn vidéo mu doon jéem a dal si ki nga xamante moom moo di Lil Ciss.
Gis ngeen booy bii nii, bu dee ay mbokkam bëgg nañ ko, nañ wax si moom. Booy fi nga jël baaxul, bàyyi wax affaire franc-maçon. Man sénégalais bi ñu wax dëgg, man dama lay wax dëgg. Ñu nga topp sénégalais ñu lay jeeg naa la yaa fi nekk ak suñu influenceur beeg ngay xuus affaire franc-maçon. Franc-maçon yi dañ lay sàkkal pexe de. Booy dafa très attention, dafa très attention. Boobu léegi maa la maytuloo. Gis na fii ñi la gën a ëpp capacité, ëpp la mental, gën a xam affaire franc-maçon, ñoom ñoon toog maanu si. Waxuma la yow mi xale bu ndaw gën di wax si réseaux sociaux yi.
Dem leen ba benn instant nag, moom en tant que Maya mu génnaan ne mu ngi soutenir ki nga xamante moom moo di Lil Ciss. Man abonné naa si moom parce que képp ku ma gis ne yaa ngi def li nga xamante ne moom moo di, jàpp naa ne yaa ngi xeex lu bon, man su ma mënee abonné si yow damay abonné, damay republier, damay partager. Su ma mënee télécharger sa vidéo def si jàng, dama koy def. Mais dama doon glissé di wër Coupon 221 bi muy wax. Benn jour danoon moom mii di Maya doon na dal si kaw ki nga xamante ni moom moo di Coupon 221. Loolu waral na ma dugg si TikTok bi di wër, comme ñun Alquran dañoo jàngal ne yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahala. Aaya boobu mu ngi wax ne bépp information boo xam ne jox nañ ko wala gis nañ ko, en tout cas balaa ñu koy tasaare di ko biral, nañ dem ñu saytu ko, xool ba xam lii dëgg la ou pas. Li muy wax si dëgg ki nga xamante moo di Coupon 221, dina ñëw si beneen vidéo bi, dina leen si wax li nga xamante moom lañ si gis mu nekk ay dëgg yoo xamante ni en tout cas dindi ko du nekk lu yomb. Mais moom en tant que Maya, li waral ma njëkk a def vidéo bi, laa bëgg moom si boppam mu ñëw tontu Sénégalais yi. Question bu may posé la nag, dinaa topp action nag ba keroog ma si am preuve, incha Allahu rabbi. Bu fekkente ni yenn saa yi gis ngeen ñi def vidéo yéex a def vidéo, lii rek moo ko waral. Maanaam bépp information buñ gis, dañuy bëgg balaa ñuy génn di wax ak yéen, ñu dem jàngat ko ñun si ñu bopp. Vidéo yi lu mu gudd gudd, ñu jël si suñu temps déglu ko, recherche, xool ba xam est-ce que lii lu waral lii. En tout cas amaguñ benn preuve bu wane question bii ñuy posé, amaguñ si benn preuve, mais dinañ topp action yi. Maya, li ma lay laaj mooy yow en tant que ki nga xamante ne yaa ngi créer ay contenu, ay Sénégalais di leen seetaan, dafa am vidéo boo xam gis naa ko, dinaa ko teg léegi pour ngeen comprendre. Mais lii question la ba xam yow Maya da nga doon defal promotion kii nga xamante mooy Coupon 221, ngeen ne mu am problème, nga génne di ko xas. Lii question bu may laajte la, bëgg naa nga tontu ba si. Li tax ma laajte ko, di ngeen ko comprendre si biir vidéo bi. Su ma tegee yeneen vidéo ay créateur de contenu, parce que man jàpp moo ne influenceur mooy ki nga xamante day woo nit ñi si lu bon. Kooku du influenceur. Influenceur mooy ki nga xamante mu ngi woo Sénégalais yi si lu baax. Képp koo xamante ne ak million abonné yoo ma sa am nag, man maa ngi wax ne bu fekkente ni woowoo Sénégalais yi si lu baax, yow nekkoon influenceur, mais créateur de contenu nga, yaa ngi defar contenu daal. En tout cas ñi lay seetaan di la topp. Mais influenceur dëgg day woo askan bi si dëgg, bëgg loo leen dëgg, bëgg loo leen lu baax. Lii man maa ko wax ak képp ku mën a doon nag, ku si mer yaa xam, vraiment faux. Ngërëm déglu kenn par kenn, après ñoo expliqué leen lan moo tax ma njëkk a teg vidéo ki nga xamante ni moom moo di Maya. Ñi dem si beneen vidéo bi nga xamante ni benn femme, en tout cas gis nañ ko si TikTok bi, ñu faral di génn di wax affaire di dugg di génn fee. Su ma tegee vidéo bi di ngeen ko xam. Ñi dem déglu ko, après ma wax leen lan moo tax ma posé question kii di Maya, ndax da doon defal promotion kii nga xamante ni moom moo di Coupon 221, bañ am problème mu génne du ko xas. Loolu question la. Taxul ma défendre benn yoon Coupon 221, ndax man dinaa ñëw si moom, dinaa leen wax lan moo tax moom ak Maya presque ñoo bokk benn mission. Lenn kese mooy wutee bi, mooy wax bi nga xamante moom la Maya mujjee wax, te mu nekk loo xam ne dama si d'accord ak moom, mais dinaa leen expliquer lan moo tax d'accord ma ak moom. Su fekkente ni li may poser question dëgg la, ñi dem te ñëwaat.
Yéen xamoon ngeen ne xaalisu naar bi moo ko commencé lekk, yéen dootee leen amati jàmm. Jàppati naa naar bi balaa match bi di commencé. Barki Seydina Muhammad, damaa dugg ci groupe Coupon 221 bi, gis mu def affaire yi, def match bi 3-0 lay jeexee. Ma ne ah ah, ma de wóolu naa ko, gëm samay bët, dugal 50 000 ak code bi génn 8, fay ma samay 400 000 francs. Nee naa leen yéen da ngeen toog di xalaat ba léegi maa leen gën a may fuuf, mais man xam nga ne fu ma jël sama xaalis def ko fa day fay. Gars yi, ñun Coupon 221 rek la ñuy topp léegi, toppatuñu keneen. Képp ku bëgg a dugg ci groupe WhatsApp bi, message ma ci sama numéro commercial bi 60 +225 07 03 40 46 87, ma yónnee la lien bi. Nee ma lien rek, ma yónnee la lien bi nga dugg ci groupe bi. Tabarfakàlla.
Kii xam ngeen ko si TikTok bi, Awoush Kitty, xam nga genre tur yooyu la tudd, man turam bi des naa ko jàpp. Mais pour ngeen comprendre, damay poser benn question. Coupon 221 nekkul gratuitement da ko ñi di defalee vidéo, nekkul ne ñii dañaa dem g coupon gañe génn di nga wax ci internet bi pour ñeneen ñëwaat, déedéet, demeewul noonu, demeewul noonu de. Dañ leen a fay pour ñu génn defal ko promotion pour ñi nga xamante ni xamaguñ ko wala gëmaguñ coupon 221, coupon yi muy joxe wóor na wala dem na ngeen carte xaalis. En tout cas ñu ngi leen si woo, gis nañ ni am na public bu leen di seetaan, leen fay xaalis. Ma jox leen benn exemple bu terre à terre. Tey bu fekkente ni lobby yooyu nga xamante ñoo nekk si derrière carte xaalis bi, parce que lobby yi dañaa bëri ay yoon, ñoo ngi si biir maison de production yi, ñoo ngi si biir télévision yi, ñoo ngi si biir entreprise yi, ñoo ngi si biir fu ñu nekk moo bëri. Léegi bu fekkee par exemple dafa am lobby boo xam ne dafa créer benn site carte xaalis comme yu gars yi di carte xaalis nii rek, léegi ñu woo ma man ne ma pour ma am ak ñoom contrat, dañ may jox, damay defal benn code promo boo xam ne képp ku ko utiliser bu envoyé par exemple 3000 francs. Li wax li tax ma wax 3000 francs yi nag, kii nga xamante ni moom moo di Maya, dama dugg si biir bio TikTok am, am na lien bu fa nekk. Waxuma nag bu fa kenn dem, déedéet, waxuma kenn mu dem fa jouer xaalis, déedéet. Dafa damay expliquer pour ngeen comprendre. Mooy capture bii ngeen di gis, man lépp lu ma leen wax day am preuve. Audio boobu ngeen di dégg, audio bi ngeen di gis, dinaa leen ko tegal. Li tax ma wax 3000 francs yi, par exemple bu fekkee borom site bi nga xam ne moo créé pour képp ku war a carte xaalis mu dugg fa carte xaalis, mu ne ma léegi da ngay defar benn code promo boo xamante ni képp ku ko utiliser envoyé par exemple 3000 francs, su perte yow yaa moom 1000 francs yi. Exemple lay joxe parce que man musuma jouer carte xaalis, musuma ko promouvoir te incha Allah rabbi du ma ko mës a promouvoir. Xaalis lañ fay wut. Man maa ngi sant Yàlla te maa ngi liggéey, maa ngi business. Xam ngeen Nourou Production maa ko moom, xale laa, demuma fenn, ñaan naa Yàlla nag mu gën a jëm ci kanam. Nourou Business bi ngeen di tàpp TikTok di ko gis, maa ko moom, maa ngi sant Yàlla. Mais pour xamal leen ni am na yeneen projet yu ñu nekkaat, mais pour waxuma tànk pour sponsor wala comme ça, mais pour expliquer leen xaalis la gars yi di wut si carte xaalis, man maa ngi koy wutee fu tedd, di sant Yàlla. Te incha Allah dinaa leen si ubbil ay fenêtre yéen ñëpp. Léegi dañuy ñëw, bu fekkee par exemple lobby bi dafa am ak man contrat ne ma képp kuy jouer si sa code promo bu perdre, bu par exemple bu duggee 3000 francs, bu perdre yow yaa moom 1000 francs yi. Exemple léegi man maa ngi am public boo xam ne benn 500 000 personnes ñoo ngi may seetaan, ma fexe ba 50 000 personnes ñëw, ku nekk jouer 3000 francs perdre, exemple quoi. Ñoom ñëpp bu ñu perdre 1000 francs defal fois 1000 da lay jox 1 million. 1000 francs fois 1000, 1 million la. Calculel, calculel nga xool, 1000 francs nga compté ko ba mat 1000, 1 million la. Léegi 50 000 personnes ñoo perdre si ñi nga xam ne joué neen. Exemple ñaata million lay am? Tontu leen ma, ñaata million lay nekk? 50 000 day nekk 50 millions francs CFA. Léegi man pour ma jël benn créateur de contenu, parce que ñooñu mënu ma leen considérer comme influenceur, non, créateur de contenu, parce que ñu def contenu ñi ñu ko gis, ma dem fay ko par exemple benn 1 million, 50 millions la, ma fay ko benn 1 million, kooku ma ne ko léegi contrat un an lañ am, day rey boppam, lépp lu mu mën a def pour nit ñi ñëw gérer dafay def, parce que bëgg na 1 million boobu mu nekkaat 2 millions. Lii nag benn point la boo xam ne dama fay taxawaale, après di ngeen comprendre ci yeneen vidéo. Kii Awoush Kitty dafa vidéo, ñu dem tegaat keneen koo xamante moom vidéo turam moom jotuma ko jàpp, mais xamee naa ko bu baax a baax si TikTok bi, damay faral di dajeeg vidéo. Su ma ko tegee xëy na du ñàkk yéen ngeen xam ko, ñi déglu vidéo am, après ñu expliquer leen détail par détail, dooru ñëw si Maya si question bi nga xam ne maa ngi koy posé ba léegi.
Dama ne yéen ñii see naar bi te bëgg di jàppa naar bi dóor ko yéeg ci kawam, topp leen coupon 221. Match yi fii jàll yëpp da koy wax ci biir groupe WhatsApp bi. Topp leen ko, ngeen bës link bi mu yóbbu leen ci coupon 221. Lien bi ci kaw noonu moom ngeen di bës rek mu dugal leen, ngeen topp groupe WhatsApp bi. Score bu ñëw da koy jàllale ci biir. Kii mooy borom coupon 221. Dafa bëri xaalis bëriw, soxlawul dara ci yéen. Bu leen triandee maa koy laybal. Kii doxul ci loolu, dama ko gëm, dama ko wóolu. Score exact bi la lay jox. Gars yi, topp leen coupon 221, ngeen jàpp xaalis bu bëri. Weeru koor gaa gi ñëw dafay jeex, korite ngi ñëw, nekk ci alhamdulillah. Ku ko ci bëgg ku nekk rek Toppal coupon 221 mu riisal la ba nga riis.
Kii yaakaar naa ne war ngeen ko xàmme. Wax dëgg Yàlla, turu compte am jàppoon naa ko, mais fàtte naa ko. Vidéo bi dama ko téléchargé woon, téye ko sama disque dur ordinateur pour après su may def vidéo ma mën ko teg, ñun ñëpp ñu àndandoo seetaan ko. Léegi man laaj leen question la pour yéen ñëpp, moo xam képp kuy jouer carte xaalis ak ku ko dul jouer: ndax kii vidéo bi muy def nii da ko def gratuitement? Bëri na ñuy jaay Sénégal, di jaay comme di jaay par exemple jaay ay affaire ni moo xam ay ordinateur, téléphone, et cetera. Lan moo tax dafay leen promotion bu fekkente ni dafa gis ne kooku mu ngi am xaalis, mu yéene ko xaalis bi? Non, non, dañ kaa fay pour mu def vidéo, dañ leen di fay, defuñ leen gratuite. Léegi après, léegi bu fekkente ni par exemple yéen ñi seetaan vidéo bi dem ngeen ngeen joué, ngeen perdre, comme question bi nga xam ne moom laa bëgg a posé ba léegi, Maya, question bu may teg la si table bi, mais gis naa ni yaa ngi commencé di def ay vidéo yoo xam ne vidéo yu may rafetlu la, mais am naa droit ma posé question: lan moo waral nga jékki-jékki? Parce que vidéo bi nga njëkk gis moo jiitu vidéo yi nga mujjee def, mooy bi ma njëkk a teg. Léegi bu mujjee def nag moom lay mujjee, après ngeen comprendre. Ki nga xamante moom moo di Coupon 221, li ngeen koy gis muy wane léegi si biir vidéo yi noonu, takk masque bi, garaaw garaaw la, affaire yooyu, loolu yomb na. Man en tout cas mën naa ko, pourtant mënoon naa jëm dem sama kagul, après sol sama costume. Man ñaari yoon nga ma gis ma génn di sol ay costume, xam nga solu costume ay pull vert la, après def benn logo fii, après bind Coupon 221 ak logo franc-maçon bi si nekk. Mu leen di jaaxal: non, kii mu ngi si luxe, kon mu ngi am xaalis, téye xaalis bi ne affaire bi dugg fi génn fee. Ñaan ñoo nekk si ginnaaw pour yow nga yaakaar ne franc-maçon yi ak góor jigéen ñi dañaa soxla rek pour nit ñi génn di sacrifice nii, di rey nit ñi. Déedéet. Léegi peut-être ba léegi ñu koy def, mais am na beneen méthode bu ñuy yor, mooy ni ñuy fexe ba yow en tant que yow nee nga Yàlla nga gëm, yow mi may seetaan ak man, ñu ne nañuy fexe ba def si suñu biir gëm Yàlla boobu leneen loo xamante ni day tax suñuy gëm Yàlla dañ si ñun définitivement. Alquran lu mu lay wax? Inna salata tanha anil fahshaai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aaya bi lu mu lay wax? Julli bi ñu def day tax sa xol bàyyi def lu bon, da lay génne si lépp loo xamante ni lu ñu cible la. Maa en tout cas lépp lu bon rek julli da koy dindi si doomu aadama. Demal jàkka ji nga julli, nga dugg ñëpp julli julli, nga teg sa iPhone si bunt bi, doo ko fekkaat. Amaana nga teg ko fi ngay julli sax doo ko fekkaat. Lu tax loolu? Ngeen yaakaar ne hasard la nii? Déedéet. Nit ki, doomu aadama buy ñëw àdduna du bon. Lépp luy bon loo doomu aadama si kaw suuf fii la koy fekk. Seytaane nag dafa capable ak mboolem ñu mu àndal. Def nañ lépp lu ñu dañuy def lépp lu ñu man pour yow nga xamante ni nee nga yow Yàlla nga gëm, man nee naa Yàlla la nga gëm, lépp lu man, parce que dafa am loo xamante ni daf ñu ko défier de. Suñu maam Aadama, Yàlla wax seytaane ne ko sujjóotal ko, seytaane bañ, ba Yàlla génne ko si lépp lu ko mayoon nag. Aywa, seytaane na ko nag: kii nga ma jëndee nag, dinaa fexe ba ñu bëri si njabootam dañuy ànd ak man safara. Léegi nga yaakaar ne seytaane day ñëw fekk na ngay julli, mu ne taxawal, bul julli. Nga yaakaar da ngay war, mu ne doo fi wooree. Nga yaakaar da ngay jël xaalis di dem saraxe, mu ne déedéet, doo fi saraxe. Mu ne déedéet, saraxe baax na, pourtant julli noonu la baaxee, mais balaa ngay julli da ngay sol yére, da ngay lekk, da ngay naan, da ngay jënd yére extra, da ngay xeeñ parfum bu fekkee yaa ngi dem jumaa ji, yooyu noonu yëpp. Mooy ne xaalis moo koy def. Léegi nag xaalis pour mu yomb la, pour nga mën a def loolu, kaay nga dugg si lu bon li pour nga am xaalis. Nee nañ Coupon 221 day def laan ay social. Xaw ma ki ngeen di yeewu, ndax damay poser question, ndax ni ma ko mën a tuddee, sàngara, bërigo sàngara nga teg ko. Xam nga lislaam dañoo tere ñu naan sàngara. Bërigo sàngara nga teg ko, après nga jël kaasu meew, meew comme meew nag, sachet meew yi jaay si bigit yi, nga def ko pour naan ko. Xam nga meew bi dagan na bu fekkee sàccoo ko, xam nga dagan na pour nga naan ko, parce que lislaam terewul la nga naan meew. Léegi nga jël meew boobu sotti ko si li nga xamante ni moom moo di bërigo sàngara boobu, est-ce que boo tànqee naan dina tax mu dagan? Question la. Yeewu leen, képp koo leen gis muy yëngatu si wàllu carte xaalis di dooleel ay lobby, day am xaalis, parce que li ma leen expliqué sànq lu yomb la. Woo naa benn 50 000 personnes ñu ñëw perdre, kenn ku nekk ba mu perdre 3000 francs minimum, am naa fa 1000 francs, damay am 50 millions. Kon dem na ngeen calculer 50 millions pour ma dem jël benn 1 million bi jëndee ko ay saako ceeb, ay diwlin, comme vidéo boobu ngeen gis ngeen ne coupon lan, coupon 221 day def social. Fan la jëlee xaalisam? Fan la ko jëlee?
Bàyyi leen nit ñi di leen jaar si li nga xamante ni moom ngeen gëm, di leen si naxee, fekk alors que moom li ngeen gëm deful ko, li ngeen war a bañ di ko bàyyi ko di def lu baax, moom si loolu la jaar ba am li mu am, ñëw di leen naxee si li ngeen gëm pour récupérer leen. Xam ngeen ne Sénégalais dafay am yërmande. Balaa nga koy am nga lancé cagnotte ne am na ko ma gis fii dafa feebar, këram dafa tàkk. Yàlla xam ne ko xaalis yi bëree bëri bëri la ñuy génne, dañoo am yërmande. Léegi pour ñu jaar la foofu nag, dañuy indi loo xamante ni sa yaram da siy daw. Non, Coupon 221 def social, xaaral ma woo ko téléphone nag Coupon sa vidéo bi ay affaire neex na, man damaa bëgg a dem toll ba fi nga toll may def social. Ne ko dafa g bu fekkoon ni g dugg si naat bi g dugalam benn 10 000 francs jàpp 1 million demaat kii, du ko wax kenn, du ko wax kenn. Carte kaayu xaalis yu nekk si Sénégal fii te ngeen fi man damay nekk xaalis ba léegi maa ngi fi ay paa yoo xam ne dañuy carte ba saa gis paa bu jékki-jékki def déclaration ne képp ku bëgg a carte ñëw ma jox la système, mais rek may fay nangam. Ma mosoo leen ko gis, parce que dañuy perdre di gagner, wala lu ñuy perdre sa ëpp. Li ma leen wax lu ma xam la, zéew ma ko, mais gëstu naa si ba am si lu bëree bëri li nga xamante ni jëm na si wàllu expérience. Ngeen jël seen xel yi rek toog si. Képp koo xamante ni ñu ngi lay naxee lii, da ngaa toog ci sa xel waaye utilisé woo ko. Yàlla nag ba muy wax ak doomu aadama yi dana yaa ulul albaab, yéen borom xel yi laay waxal. Képp koo xamante ni nag li muy wax nangoo ko comprendre, jàppal ne bokkoo si ñi xamante ni moom la ñuy wax borom xel yi, man ñoom laay waxal, parce que Yàlla borom xel yi lay waxal. Léegi dañuy dem ci deuxième vidéo bi nga xamante ni Maya waxoon nga ko, mu nekk vidéo bu ma rafetlu trop ak képp ku bëgg lu baax, muy si ñi nga xamante ni expliqué ko, yaa ngi ko doon expliqué si yére bi nga xamante ni moom la Coupon 221 sol. Ku ko gis xam na ni li ngay indi si ay preuve yëpp, en tout cas nit dindi ko du yomb, parce que pyramide bi nga xamante ni formation yi ku nekk gis na ne ak seen logo bi Coupon 221 di ko sol ak ñi muy àndal, def ko si marque otom. Gis ngeen xaalis, xaalis ak lu ñu leen mën a gëmloo, nit mu ngi koy liggéey fii. Journée laa la wax, waxuma leen ay weer de, lu ma am ay preuve la journée. Mais doomu aadama la boo koy wax lu mu xamul dina ko jaaxal. Journée bis nit dañ fi am ay 3 millions jëm kaw si journée, te liggéey bu ko dagan lay nekk fii si Sénégal. Am na sax ñu ko am lu ko ëpp, mais dama leen jox lu gën a terre à terre rek. Yàlla xam na ko. Journée, waxuma leen weer, waxuma leen at, journée nit a ngi am 3 millions jëm kaw si million di Sénégal, te liggéey bu ko dagan la. Dafa tax ngeen gëm carte xaalis? Kooku dafa xëy di naaw. Amul benn doomu aadama bu xëy di naaw, gisuma ko. Doomu aadama bu xëy yur rek mu nekk ay milliards, déedéet. Day liggéey étape par étape, topp benn procédure boo xamante ni moom moo tax ba tey jii nga jëf ko naan kii millionnaire wala milliardaire. Xam naa da ngeen ñu wax ñun di wax ak yéen boo ba lay wax ba léegi, est-ce que am nañ li nga xamante ni mooy loo xam ne ñu ngi koy gis suñu bopp si vidéo yi? Ñu ngi sant Yàlla, mais dafa am lu ñu leen bëgg a expliquer pour ngeen comprendre ko. Pour yéen ñi nga xamante ni gis ngeen ni carte xaalis bi mu ngi am fii Sénégal, ndax gisuma en tout cas benn constitution boo xamante ni bind nañ ko ne dañuy tere carte xaalis, parce que LONASE mu ngi fii, 1xBet mu ngi si. Waxuñ ko nag pour may leen promotion. Man su doon sama sogo dañ fiy jugee. Dama amul doole ji rek, mais bu ma amoon doole ji dama ko fi. Man bu fekkoon ma may président, loolu yëpp dafiy jë dafay jugee. War na Yàlla, bu fekkoon ni man may président de la République, dama fiy jëlee lépp lu jëm si wàllu carte xaalis, ne ndaw ñi dem leen ngeen liggéey. Gis nga avenir, sa ëllëgu, sa ëllëg kenn du ko defaree si sens, moo xam sa ëllëgu àdduna, moo xam sa ëllëgu alaxira. Lu ñuy liggéey la, dañ koy ñefe. Dem leen yéen ñi nga xamante ni gis ngeen ay multimilliardaires si àdduna bi, gis leen daanaka buñ ñëwoon sax Sénégal mën na fi indi benn 1000 milliards may ko Sénégal, mu mel ni yow mi nga xamante dañ laa ñaan 100 francs nga maye ko. Starlink ki ko moom, dem leen ngeen seetaan histoire am. Ki moom Starlink, tur bi moom xaw a peut-être dina ñëw si sama kii bi léegi. Jack Ma bi moom Alibaba, dem leen ngeen xooli histoire am, fan la jaar. Ki nekkoon président Amérique te ñuy en tout cas ñu bëri doon wax ne góor jigéen la, tur bi laa fàtte. Pour ngeen comprendre rek laa wax, Bépp milliardaire ba leen gis si àdduna bi, dem leen ngeen seetaani histoire am, fan la jaar. Du carte xaalis de. Bépp millionnaire ba leen gis boo xam ne liggéey moo ko jox, wax ma ñi nga xamante ne dañuy dugg si ay lobby, ay formation, wax mu ñooy ñi nga xamante ne liggéey dañoo créer ay entreprise, mais ba ñuy commencé, dem leen ngeen xool seen histoire. Kon carte xaalis bii ngeen di def, képp ku koy def nag laa la wax, te lobby nekkul sa ginnaaw, moo si nekk multimillionnaire wala milliardaire. Dem leen indi ma kenn kan moo carte xaalis ba nekk multimilliardaire ci àdduna bi te lobby nekkul si ginnaawam. Question bu am solo la. Mais ki nga xamante moom moo di Maya, xam naa vidéo bi dina gudd trop, mais révélation yu ñu fiy def yu am importance lay doon. Am na wax na leen si commencement vidéo bi, di leen wax si benn en tout cas musicien bu siiw fii Sénégal. Musique bi intéressé wu ma si, mais signe yi ak design yi, képp ku xam wàllu logo formation da nga fay gis. Waxuma nag formation la de, waaye am nañ plein droit ñu poser question, ndax sama rak wala sama doom, sama mag, sama xarit, samay mbokk mën nañ gis vidéo bi, loolu intéressé leen, ñi dem def ko si seen yére, fekk ñu ngi promouvoir lu bon.
Dafa am benn clip, benn suñu waykat bu nekk fii boo xam ne dafa defoon benn clip bu xaw a yàgg, du ma tudd tur ndax bëgguñu tooñ. Léegi mu def lu ñu tuddee renaissance, la doon wane renaissance. Renaissance mooy gars yi bu ñu demee ci loge yi, bu ñu leen initier, dañuy judduwaat, dañuy dee judduwaat. Mooy seen dund bu njëkk bi dañ koy ñàkk, dund bu bees la ñuy amaat. Loolu li koy symboliser noir ak blanc la. Mooy da ngay génn de l'obscurité vers la lumière. La lumière mooy Lucifer, mooy le porteur de la lumière, moom moo yor leer gi, mu jëlee la ci lëndëm yóbbu la ci leer. Loolu mooy yu ñuul yi ngeen di gis, karo yu ñuul yi ngeen di gis, noir blanc yooyu ñu koy def ci seen yenn bërëb yi. Léegi mu def benn clip boo xam ne dafa indi benn waay bu taxaw ci kanamam, nekk sosiem di ko di way, moom mu nekk ci ginnaaw ci benn bâche boo xam ni daf ci def benn bët di yëndu waa ji. Mais ci ginnaaw bët bi am na benn pyramide bu fa nekk boo xam ne da nga koy gis. Pyramide bi ak bët bi am na lu muy jëmmal. Waa ji bi mu wayee ba mu yàgg, dafa xotti bâche bi, dàq waa ji, waa ji dem. Li ci garaaw mooy waa jooju, après quelque temps lañ ci teg ñu rey ko fii ci VDN bi, ñu poignardé ko, rey ko. Kenn xamul ba léegi ku ko rey ak lu tax ñu rey ko, mais waa ji dañ koo rey. Moom waa ji moo ko doon représenté ci commencement clip bi. Biñ demee ba mu yàgg mu dàq waa ji, mel na ni kon léegi moom dàq na vie am bu njëkk, vie boobu jeex na, ku njëkk kooku dee na, te feexlan waa ji après dañ koo rey. Mu ñëw léegi moom taxaw sol benn noir et blanc léegi di way. Loolu renaissance la, mooy dugg na ci affaire yi, initié nañ ko, léegi nekk na beneen nit bu bees bu judduwaat. Loolu noonu ñuy wan nit ñi ci clip yi ñu koy gis di ci fecc ak reetaan, xamuñu ne ñoom ñi ngi leen di yàq seen xel yi, di ci dugal yoo xam ni lépp ci seytaane la jëm, ak jaamu seytaane ak màggal seytaane, ci nga xam ko ak nga ñàkk ko xam.
Léegi nag Maya, maa ngi teg sa vidéo bi nga xamante ni foofu ngay expliquer ne kii nga xamante moo di Coupon 221, ay lobby ñoo nekk si ginnaaw. Dinaa nag rafetlu loolu, après ñëw démentir la si yow, expliquer détail par détail yi nga xamante ni bëgg naa nga tontu ci Sénégalais yi, tontu ma si aussi. Ñu dem te ñëwaat.
Gis ngeen Coupon 221 mi, franc-maçon bu mag la. Fan yëpp yéen ngi may woo téléphone naa loo jotee coupon, te naa la expliquer li ñu jotee yëpp, naa la ko expliquer. Gis ngeen yére bi mu sol, yére bi boo xoolee digg yére bi, logo franc-maçon yi moo ci nekk, moom la ci def, mooy si Coupon 221, logo moo ci nekk carrément, mooy logo franc-maçon yi ñoo ci nekk. Ba si jaaro bii mu takk nii, boo xoolee jaaro boo ko sumee da ngay gis ne jaaro bi ay béjjën biir, maanaam franc-maçon yi day wan que ne moom dafa bokk si franc-maçon yi, maanaam franc-maçon yi ñoo ko financé, mooy Coupon 221 mi. Franc-maçon yi ñoo nekk si ginnaawam di ko xëpp ay millions, parce que xam nañ ne jeunesse bi dañ ko commencé topp. Benn Coupon 221, fan yële jàll woo na ma ci bureau moom Coupon 221, propose ma benn 5 millions si benn signature. Man nga coupon lépp lu may signé dama koy xam ba pare ba doo ko signé, parce que du ma signature loo xam ne xaw ma ko, ëllëg lépp lu ma si fekk rek du ma mën daw sama responsabilité. Comprendre nga? Mënuma signature dara nekk si. Man ko léegi da ngay bàyyi, man jànguma, da ngay bàyyi ma laajte ñi xam ne ñoom xam nañ ci dara, xam nañ ay affaire signature dara ba pare, après su ma ñëwee ñu soog a mën a signé loolu. Da nga may dégg? Man ko léegi signature benn conséquence la. Mënuma signature boo signé sa logo bi ngay changé. Man ko logo bi nan laa koy changé? Mënuma logo bi am na sama benn boy boo xam ne defar logo, léegi sama yaatiif bi da nga koy modifié, moom dinaa ko envoyé, bu ko defee moom mu defar logo bi, après nga def ko sa profil TikTok, sa profil WhatsApp yëpp. Comprendre nga? Man ko léegi baax na, amul problème. Léegi da ngay bàyyi ma laajte signature bi ba yan conséquence ñoo si nekk ba pare. Après man woo sama manager, envoyé ko message, ma expliqué ko lépp. Mu ne ma noo mayaa ginnaaw moom mun laa leeral signature bi yëpp lu ko waral bu si dugg, parce que boo si duggee ëllëg lu la dal rek yaa ko teg sa bopp. Comprendre nga? Non, ci laa ko woowee téléphone moom Coupon 221, moom sama manager nee na lànk. Comprendre nga?
Munu waa baax na, amul belam. Moom coupon moo ma wax loolu, mu ne ma baax na, amul belam, boo ñoo fa moo ko baax na, amul problème. Léegi après bi ñu demee ba si biir yére bii ni mu sol gi dem, ma gis ko mu def vidéo, gars yi di capturer image bi, mooy logo bi nga xam ne mooy logo franc-maçon yi. Gars yi di ko capturer, di ma ko envoyé, naa ma sa booy bi logo bi mu def ni logo franc-maçon la. Coupon 221 ay millions la yor, ay millions la coupon yor jamono ji may waxee yéen ñi. Mooy booy lës booy mi ànd ñëpp ay franc-maçon lañ, ay aws lobby ñoo nekk seen ginnaaw. Te gis na lii bu gën a yàgg nii, Sénégalais ñu bëri seen doom yi ñuy commencé yàqu, parce que tey jii ne xaalis dafa neex.
Voilà la famille, une grosse cote, grosse cote les gars, grosse cote. Yéen ñi nga xam ne nag bi ngeen compte win-win bu bees tàkk ak code promo piste 221, piste 221, da ngay def dépôt minimum 3500, 3500 bu activé. Coupon bi authentique la, parce que coupon bii nii turc la quoi, coupon turc la da ngeen def.
Ko rek li tax ma ne leen ki nga xam ne moom moo di Maya ak ki nga xam ne moo di coupon 221 ñoo bokk même liggéey. Maya, boo duggee si bee TikTok am, da nga koy fekk benn lien, boo ko cliquer da lay yóbbu fi nga xamante ni moo di benn groupe WhatsApp comme bii ngeen di gis. Bii nag coupon 221 moo ko moom. Dinaa leen tegal audio yi léegi pour ngeen comprendre. Maya ak ki nga xam ne moo di coupon 221 dañuy influencer ndaw yi ngir rek ñu jëm si wàllu carte xaalis, comme ñoom ñaar ñoo bokk même mission. Léegi nag mu des si logo bi ki nga xam ne moo di coupon 221 ak promotion yi ñuy wax ne moo ngi ci ginnaawam. Loolu dinaa si ñëw si beneen vidéo, mais pour ngeen comprendre, xool leen bi ma leen njëkk a tegal, kooku moom mooy Maya. Deuxième bii ma leen waaj a tegal mooy ki nga xamante moom moo di coupon 221. Kon sénégalais yi nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Maya day woo sénégalais yi ngir ne gëm loo leen day xeex li nga xamante ni moo di lu bon, te fekk alors que mu ngi leen influence nga jëm ci carte xaalis, te même loolu la coupon 221 di def. Ñoom ñaar ñëpp ay arnaqueur yu mag leen, dañuy fexe di nax sénégalais yi, di leen woo ñuy carte xaalis si loo xamante ni ñoom dañ si bénéficié wu. Te carte xaalis, li ma leen waxoon rek, amul kenn ku ma mën a indil millionnaire wala milliardaire boo xamante ni ci carte xaalis la ko amee. Ñu continuer vidéo bi.
5 millions laa bëggoon teg, mais vu que dama utiliser victoire et nombre de buts ci benn événement, moo tax mise bi dañ ko limité 500 000. Moo tax ma teg 500 000 10 fois ci coupon confiance bi. Am naa ci yaakaar nag, am naa ci yaakaar bu baax. Je l'ai trop bien étudié. Léegi dem leen ngeen jëli ko. Bu leen fàtte tamit dem jëli grosse cote bi ci kaw. Mais pour ñi inscrire ak code promo H4545, ñooñu kese ñoo mën a jouer grosse cote bi. Ñooñu rek ñooy def code bi, match bi affiché seen téléphone.
Xoolal digg yére bi, logo franc-maçon yi moo ci nekk, moom la ci def, mooy si coupon 221, logo moo ci nekk carrément, mooy logo franc-maçon yi ñoo ci nekk. Ba si jaaro bii mu takk nii, boo xoolee jaaro, boo ko sumee, da ngay gis ne jaaro bi ay béjjën biir, maanaam franc-maçon yi day wan que ne moom dafa bokk si franc-maçon yi, maanaam franc-maçon yi ñoo ko financé, mooy coupon 221 mi. Franc-maçon yi ñoo nekk si ginnaawam di ko xëpp ay millions, parce que xam nañ ne jeunesse bi dañ ko commencé topp. Benn coupon 221, fan yële jàll, woo na ma ci bureau moom coupon 221, propose ma benn 5 millions si benn signature. Man nga coupon, lépp lu may signé dama koy xam ba pare ba doo ko signé, parce que du ma signature loo xam ne xaw ma ko ëllëg, lépp lu ma si fekk rek du ma mën daw sama responsabilité. Comprendre nga? Mënuma signature dara nekk si. Man ko léegi da ngay bàyyi, man jànguma, da ngay bàyyi ma laajte ñi xam ne ñoom xam nañ ci dara, xam nañ ay affaire signature dara ba pare, après su ma ñëwee ñu soog a mën a signé loolu. Da nga may dégg? Man ko léegi signature benn conséquence la. Mënuma signature boo signé sa logo bi ngay changé. Man ko logo bi nan laa koy changé? Mënuma logo bi am na sama benn boy boo xam ne defar logo, léegi sama yaatiif bi da nga koy modifié, moom dinaa ko envoyé, bu ko defee moom mu defar logo bi, après nga def ko sa profil TikTok, sa profil WhatsApp yëpp. Comprendre nga? Man ko léegi baax na, amul problème. Léegi da ngay bàyyi ma laajte signature bi ba yan conséquence ñoo si nekk ba pare. Après man woo sama manager, envoyé ko message, mais expliqué ko lépp. Mu ne ma noo mayaa ginnaaw moom mun laa leeral signature bi yëpp lu ko waral bu si dugg, parce que boo si duggee ëllëg lu la dal rek yaa ko sa bopp. Comprendre nga? Non, ci laa ko woowee téléphone moom coupon 221, moom sama manager nee na lànk. Comprendre nga? Munu waa baax na, amul belam. Moom coupon moo ne ma wax loolu, mu ne ma baax na, amul belam, boo ñoo fa moo ko baax na, amul problème. Léegi après bi ñu demee ba si biir yére bii ni mu sol gi dem, ma gis ko mu def vidéo, gars yi di capturer image bi, mooy logo bi nga xam ne mooy logo franc-maçon yi. Gars yi di ko capturer, di ma ko envoyé, naa ma sa booy bi logo bi mu def ni logo franc-maçon la. Coupon 221 ay millions la yor, ay millions la coupon yor jamono ji may waxee yéen ñi. Mooy booy lës booy mi ànd ñëpp ay franc-maçon lañ, ay aws lobby ñoo nekk seen ginnaaw. Te gis na lii bu gën a yàgg nii, Sénégalais ñu bëri seen doom yi ñuy commencé yàqu, parce que tey jii ne xaalis dafa neex.
D'accord, li nga expliqué ci ay détails yëpp, En tout cas man du ma ko weddi, ndax gëstu naa ba xam ni signe franc-maçon yu bëri, te maa ngi topp ñi nga xamante ne itam ñu ngi expliquer détails yu bëri fi ñoom. Dinaa def samay recherche yu bëri, mais li ngay wax ni du ma ko daax. Logo bi am exact logo franc-maçon la ñuy jox. Ba pare sama xel li ma leen waxoon sànq rek, benn franc-maçon yi jox ko xaalis bu bëri, moom coupon 221 nekk si ginnaawam, nekk promouvoir carte xaalis ngir Sénégalais yi bañ a conscience yi def lu baax. Ak képp koo xam ne mu ngi carte xaalis di lekk alal ju lewul, xelam du nekk si jaamu Yàlla. Ñu muy njaaloowee lay xalaat, ñu muy sàccee pour dem carte lay xalaat. Su yoree xaalis boo xamante ni da koo yomb, nu muy demee fay ñi ñuy tuddee ay caga, parce que bu baat boobu lañ ko miinee Sénégal, donte ne sax wolof dëgg-dëgg am na baat boobu ñu ngi ko mooma demee Sénégal moom lañ gën a miin. Loolu tamit dama naan gouvernement bii nga xam ne ñoo fi nekk, jaay sénégalais yi jub jubal jubanti, xam nga dañuy xaar si jubanti loolu de. Jigéen mel lu mu war a mel, toll fu mu war a sëyee, sëyiwul, war a dem liggéeyi, liggéeyul, mais lenn la opté pour def ko liggéey, mooy ñëw demandé ñu jox ko carte pour mu mën a jaay boppam. Góor bu nekk dem di séq ak moom. Sida bi ñuy xeex, pourtant lu ko gën a garaaw mën na jógee foofu. Luñ ciy xaar nañ ko fi jëlee. Léegi kii nga xamante ni mu ngi carte xaalis di lekk alal ju lewul, xelam ak xolam jamono bi mu lekkee alal ji, parce que alal ju lew boo ko lekkee, boo lekkee ba suur, sa xel si jaamu Yàlla rek lay nekk. Benn nga bëgg a jëm julli, wala nga jàng Alxuraan, wala nga jàng xasida, wala ngay woy ay woyu yi, wala ngay teg Alxuraan, wala nga dem di waxtaan ak nit si wàllu lu baax, xel boobu si lu baax la lay nekk, parce que li nga lekk dafa lew. Mais ki nga xam ne lu lewul lay lekk, munoo muusa ko waane ba mu sàcc lekk ko ba pare dem di naafila ji. Nit baaxeewul ko, amee woo ko pouvoir, déedéet. Léegi pour ñoom ñu récupérer la, buñ ñëw naan la bàyyi yenent bi nga gëm, bàyyi Yàlla bi nga gëm, déedéet, amuñu temps, amuñu temps boobu. Dañuy ñëw def loo xamante ni yow boo demee ba accroché par la force, nga nangu ko nga bañ ko, da ngay commencé di bàyyi sa diine benn par benn. Pour yéen hasard ñii ñu jàpp si wàllu góor jigéen ñi, ku leen gisaan si Sénégal naw leen, ay kilifa yu mag daan leen bàyyi xel. Waxuma ne Sénégalais yi da leen seetaan, mais ay kilifa yu mag dañ leen bàyyi xel ndax lu ñuy def di waxtaan si télé yi, di génn di baax baax lu di affaire dugg fii génn fee, kii ñëw fii nee na moom dafa gëm tarixa te jàng xasida day kii. Léegi yow pour lan nga yaakaar ne moo tax kooku doon similé woo si wàllu diine ji, wala mu nekkoon si di ko dëggal, jékki-jékki dugal si leneen? Question la. Léegi nga yaakaar ne lu wax góor jigéen bu ñu en tout cas criminalisé guñ ko, mais bi ñu voté fii pour teg leen ay daan yu métti, lobby yi dañuy bàyyi, déedéet. Seytaane boo koy xeex, boo jógee benn dina jóg 100. Kon faaw nga dooleel Yàlla. Wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu ila Allah. Ku wakkitu si Yàlla, Yàlla moo lay teel boppam. Ñu bëri ñi nga xamante ni ba ma defee vidéo si franc-maçon yi doon ci expliqué, lañ la leen wax non moytu franc-maçon yi wóorul, dañ lay rey, dañ lay kii. Yow ragaloo Yàlla di ragal nit. Waxal Yàlla bi la bind, moo leen bind, bind ñoom ki ñuy jaamu, ñoom seytaane ñuy jaamu. Yàlla moom seytaane moo ëpp pouvoir seytaane. Seytaane ak lu muy am am doole, Yàllaa ko may doole, Yàlla moo ko may. Léegi Yàlla ki la may moom moo la ëppale. Franc-maçon yi nga xamante ni ñoom, yow mës ngaa gis ku génn publiquement di def émission ne man franc-maçon laa? Mës ngeen koo gis Sénégal fii? Xam nga nag boo xam extérieur, mais biir Sénégal fii, wala nit toog si télé ne man góor jigéen laa, da ngay laajte, doo ko gis. Ñoom seen bopp sax ñemewuñ dëggal si public bi ne man lii laa, ba pare yow nga koy ragal. Nañ déglu audio yi nga xamante ni ba ma partagé vidéo bii ma leen wax, doon wax si wàllu lobby yi, ñenn si ay sénégalais yoo xamante ni ñenente naa ak ñoom, ndeysaan, ku si nekk defoon na si point de vue, même man aussi tontu woon naa leen.
Ah, mon frère Nourou, maa lay ziar. Nourou, documentaire bii garaaw na de, mais nag attention, gars yi dañoo am doole.
Non, nekk ñuy dus, c'est que dafa am baat boo xam ne dañoo fexe ba tilloo ko si kaw, dama naan sénégalais yi wala soit africains yi, mooy franc-maçon yi dañoo am doole. Te franc-maçon yi ñaan la ay nit leen de.
Vidéo boobu nag mooy audio bii ngeen gis, Dama koy dagg foofu parce que 5 minutes la te dina gën a guddal vidéo bi nga xamante ne moom la ñuy def nii. Képp koo xam ne bëgg na ko seetaan si biir YouTube bi, bu fekkee yaa ngi may seetaanee ni YouTube, si description vidéo bi boo ko bësee di nga gis benn lien, boo ko bësee di nga gis vidéo bi. Bu fekkente ni yow nekkaloo YouTube, TikTok nga gisee vidéo bi, tapé si barre de recherche bi Mahmoud TV, nga dugg si biir page bi comme ni ma ko defee si capture bi. Boo duggee nga def li nga xam ne moom moo di recherche bi, nga dajeeg affiche bii ngay gis. Boo ko cliquer, audio bi moo nekk noonu ak li ma leen tontu ak ñoom li ñu si wax. Mais pour expliquer leen ngeen comprendre, Sénégal yu bëri si seen xel dañoo jàpp ne franc-maçon yi dañoo am doole. Ban doole lañu am? Fay xaalis nit pour mu rey la. Kan mooy reye? Yàlla kese mooy reye. Maanaam nit bu jëloon bombe bombardé si sa biir kër te Yàlla ne doo dee, doo dee. Ñaata nit ngeen gis ñu xaru deewuñu? Ñaata nit ngeen gis oto daanu, ñu bëri dee, moom deewul? La moo tax deewul? Yàlla moo ne ko deewagoo, sa deew jotagul. Ñaata nit ngeen gis ni déere pistolet tër te deewul? Waa léegi ngeen bëgg a gëm ne nit mooy reye? Déedéet. Mën na sabab nag, nit mën na sabab la sa dee de, mais man ragaluma leen. Pour ngeen comprendre, pour ñi nga xamante ni ñu ngi wax naan franc-maçon dañu am doole, amuñu doole, duñ tus, duñ dara, nit leen comme yow. Comme man tey par exemple, su ma yoroon xaalis rek, nekkuma franc-maçon, nekkuma dara, neexoo ma su koñ ma fay nit mu rey la, ñu jàpp ma tëj ma si kaso. Comme noonu la mel rek. Est-ce que am naa doole? Amuma doole, xaalis la am. Xaalis doole la, dëgg la, pouvoir doole la, xam-xam doole la, waaye gëm Yàlla moo leen ëpp doole ñoom ñëpp. Léegi nag maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi dem si directement si clip bi nga xam ne moom lañ leen di wax. Xam naa musique bi daal duñ ko teg parce que peut-être borom mën naa am da ko protéger comme ça. Ba pare tamit suñu page bii di Mahmoud TV, ñu tuddee ko Mahmoud TV, santam di la chaîne de l'éducation islamique. Kon amuñu droit fi dugal lépp loo xamante ni en tout cas l'islam da koy bañ. Mais image pour expliquer ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, même sax am na vidéo boo xamante ni fan yii partagé woon naa ko, am koo xam ne mu ngi saaga, ñu ne ma la ma tax dindi wa saaga yi, ma ne leen déedéet. Dëgg la, boo ko defee effet sonore dañ naan dañuy d'accord ne kii saaga na. Mais imagine par exemple su ma ne woon damay dégg nga sonore bi, mais est-ce que dama saaga? Déedéet, nit mën na ko defee di diaboliser. Moo tax dama leen tegal saaga yi ngeen dégg ko, ngeen xam ne lii saaga la. Après nag gouvernement bi pour ñu jël seen matuwaay, bu fekkente ni jub jubal jubbanti bu ñuy wax ba léegi ñu ngi si. Ñi de ñi seetaan image bi, xam naa woy bi duñ ko déglu, mais comme intéressé mën nga dem seetaan ko. Man intéressé wu li ma intéressé mooy quelques images yi nga xamante ni dinañ ko fi gis. En tout cas pour ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, ñu mën a dem xool image yi la lay signifier, pourquoi, lan moo tax mu bokk ci clip bi. Te pourtant bëri na si ñoo xam ne ñu ngi woy, ñu ngi def ay décoration yoo xamante ni day rafetal seen clip, defuñu lii. Question la nag, ñu xool image yi te ñëwaat. Ku nekk si yéen xam ngeen ne franc-maçon yi seen signification, maam seen logo yeeg yooyu noonu, bët moom lu leen yitteel la, benn bët bi muy signifier bëtu Masiru Dajjal. Waa léegi pourquoi clip bii ñëw commencé wul garab, commencé wul tama, mais bët la commencé, bët? Ba pare lu leen gën a intéressé, lu am solo si ñoom mooy rouge, maanaam rouge lu leen amal importance parce que sacrifice yu ñuy def muy signifier deret. Pourquoi? Ay question la ba léegi. Voilà, léegi dañuy demaat. Clip bi nag yàgg na, yàgg na de, mais yéen ñuy déglu musique du ñàkk seetaan ngeen ko, yéen ñuy déglu du ñàkk xëy na gis ngeen ay vidéo yoo xam ne mu ngi tax ci réseaux sociaux yi, comme man ni ma ko gisee. Xam naa peut-être pour poser question. Ñu demaat. Am na loo xam ne boo leen xoolee clip bi ba léegi muy daw, musique bi nag man maa ko coupé. Am na ku ngeen gis muy yundu si bët bi, benn bët bi ba léegi. Question la ba léegi. Ba pare décoration bi nga xam ne moom moo am ci clip bi, couleur bi jëf ngeen ko. Voilà, léegi ñu continuer. Bàyyi ngeen xel bu baax a baax loxo bi, comme si que kiy wax bindal wala signal wala xoolal. Bàyyi leen ko xool bu baax a baax, bàyyi leen ko xel. Léegi nag xam naa foofu lañuy yem. Gis ngeen ni kii ñuy wax di artiste bi nga xamante ni ñu bëri si Sénégal war nañu ko xam ci wàllu way, ñi koy wax Youssou Ndour. Clip bi bëgg nañ mu expliquer Sénégalais yi stratégie bi lan la woon. Question bu ñuy laajte la, am nañ plein droit ñuy poser question, parce que woy yi ngay woy suñuy rakk, suñuy xarit, suñuy mbokk ñu koy seetaan, ñu koy déglu. Su doon sama soko day dakk Sénégal ni musique, mais comme mënu ma ci dara, am naa plein droit moo poser question. Léegi ki nga xamante moom la ñuy wax waa ji da ko buux, après moom ñëw continuer woy bi. Am na benn waay bu ma gis ci TikTok bi mu doon expliquer ne Kii nga xamante moom la Youssou Ndour buux, après loolu dafa dee, xam nga Tuubaa, xam nga dañ ko rey wala comme ça. Man loolu ma si détail yi du ma si sori, parce que du ma ñëw di jiiñ kenn fii formation te amu si preuve bu leer. Mais bépp si bu ma gis ne dinaa poser question. Waaw, dinaa poser question. Li moom na ngeen ko teel a xam. Ñu continuer si keneen ci détails yi nga xamante ni góor jigéen ñi aussi tamit ñu ngi koy xeexee ngir récupérer suñu rakk yi, suñu mbokk yi, suñu am di jàmm yi, ngir rek ñi d'accord ci li nga xamante ni moom moo di seen lobby bu boîte boobu.
Ñi seetaan Villa des fruits brisés, xawma Fraisito, Fraisita, Pomito, xanaa gisoo leen promotion góor jigéen bi ñuy def ci biir villa bi? Wala yéen yéen a dul seetaan wala yéen a dul seetlu drapeau bi ci ginnaaw te mu nekk ci seen plateau bi? Loolu mooy représenté transgenre yi. Xam nga luy transgenre? Ñëpp xam nañ ne ñii di borom ñaari tur yi dañoo am plusieurs drapeaux différents, mais drapeau yi ñu ci gën a ràññee mooy arc-en-ciel bi ak beneen bii nga xamante ne nii moo nekk ci seen biir villa IA bi, mooy rose bleu bi. Transgenre mooy ñi nga xamante ne ni Yàlla daf leen a def ay góor, ñu changer seen awra nekk ay jigéen, ak ñi nga xamante ne ay jigéen lañ, ñu dem transformer seen awra nekk ay góor, di sekk ak seeni moroomu jigéen wala seeni moroomu góor. Instant bi yéen a ngi nekk di dund benn manipulation collective. Oui, vous êtes en train d'être manipulé. Suñu gouvernement bi ba mu taxawee ne dafay xeex mbiru góor jigéen ñi, Français yi ñoo ñëkk a taxaw saaga ñu, xas ñu, traité ñu d'homme des cavernes, lu nekk dégg nañ ko. Tey ñu créer benn émission télé-réalité intelligence artificielle di fa promouvoir mbiru góor jigéen, di fa promouvoir vulgarité, di fa promouvoir njaaloo, parce que fii laa gis benn épisode boo xam ne dama koo romb, ñu naan Fraisito xaw ma dafa doro xaw ma pomito, maanaam dañuy sekk villa boo xamante ne nii ils font l'apologie de la vulgarité, ils font l'apologie njaaloo, ngeen koy seetaan teg ci di ko partager. Xam naa ne je vais recevoir beaucoup de commentaires négatifs comme quoi que dama soof, dama compliqué, dama dof. Y a pas de souci, mais sama rôle dama koy def. Serigne Sambay nee na boo gisee loo xamante ne dafay lor say moroomu jullit, nga ànd ca ak ñoom wala nga noppi ca, bu keroog yowmal xiyaamee mugal buy jëpp doo si rëcc. Et je préfère ma tax toog ñaxtu ko pour mën a yee au moins bu dee deux wala trois personnes ma def ko. Ne cédez pas à cette manipulation collective. Nit ki nag mënoo taxaw ne na ngay xeex li nga xam ne sa diine daf koy bañ, ba pare retourné waat di promouvoir ñi koy wone ak di ko apprécier. Xam naa ne aussi dina am ñu ñëw naan ce sont que des fruits, ay fruits kese lañ, lii Mickey kese la, mais message bi muy véhiculer ci ginnaaw, vous le savez très bien. Te li ci gën a grave mooy TikTok bi du mag ñi kese fi nekk, xale yu ndaw yaa ngi ci TikTok bi. Ñi nga xam ne amuñu téléphone sax ñu ngi utiliser seen téléphone yaay di ko seetaan. Te daf lay leer ni loolu ñuy gis dañ koy jàppee lu normal. Benn njaaloo bi, ñaar sol lu bon bi, li ci des drapeau bi ci ginnaaw, même buñ ko xamul dañuy dem, c'est encore plus grave ndax dañuy dem ba familiariser wu ak drapeau bi. Tey jii bu ñu romboon sax benn t-shirt ñu def ko ci, duñu hésiter pour jënd ko parce qu'ils sont déjà manipulés par cette idéologie. Te am na yoo xam ne dafay polluer sa ruu, na nga koy xeeb di ko déglu di ko seetaan, alors que petit à petit lim lay yàqal ci sa jaamu Yàlla wala lim lay yàqal ci sa gëm-gëm mooy ëpp fuuf li nga yaakaar.
Donc femme bi ngeen di gis moom itam muy jàmbaar lool, macha Allah, di ko wax bonne continuation, parce que léegi dafa am wax boo xamante ni Serigne Sidy Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu waxoon ko, mu ne ndaw ñi di leen toog ba mu yàgg rek yeewu. Gars yi jàpp ne wax bu maanaam dafa jëm si wàllu politique la, déedéet, même ba si wàllu diine ji. Xool leen 5 ans, 10 ans si ginnaaw, xale yu bëri daanaka donte ñu ngi dem julli, ñu ngi def nangam, mais comme léegi ndaw ñi ñu commencé jug ne dañuy taxaw pour samp, taxaw dëgër ngir xeex li nga xamante mooy lépp lu bon. Bonne continuation, amul doole, mais en tout cas daal ñu ngi seen ginnaaw. Li tax ma teg vidéo bi, ngeen yaakaar ne hasard la. Xam nga man gis naa, dox naa ba gis si biir TikTok, si biir YouTube bi, mooy vidéo bi ngeen gis, Alquran lañ ci teg, Alquran bi ñuy jàng muy téere Borom bi subhanahu wa taala. Drapeau bi muy wax moo nekk noonu si biir vidéo bi. Léegi xale, xam nga ni état bi Alquran boobu dañ koy defar pour xale yi di ko déglu. Ba léegi ñoom seen idée, maanaam seen xeex duñu xeeb dara dara dara. Pour yéen hasard la rek, suñu papa yi bañ nekkee xale yi, balaa ñuy mat 10 ans rek ñu yóbbu ñu daara Alquran, hasard la? Déedéet. Xam nga ne buñ demee ba nga xamante ne adapté wu nañ si lépp lu ñuy jàngal si daara ja, suñ ñëwee loolu day nekk lu dëgër suñu. Ba mu des koo xamante ne dangaa ñëw woyof bopp jàpp la ba nga topp xumbaay yi nii ba bàyyi li nga jàngoon.
Ba mu des ci kooku. Mais xool leen bu baax image bi ngeen di gis, pourtant alquran lañ ci teg ngir mu mel dafa am kuy jàngale, xale bi di tontu. Léegi pourquoi drapeau bi? Pourquoi defuñ fa design nu jàkka, image wala photo kaaba gi Makka, wala ay design yoo xamante ni design islamique la? Pourquoi? Léegi après yow da ngay jël sa doom nga ne non, bëgg naa mu déglu alquran, nga tàpp vidéo bi jox ko. Yow si alquran ñu nga concentré wu. Xale bi image yu muy gis mu ngi koy xàmmee, image yi nga gis mu ngi koy xàmmee. Lépp lu mu fa gis xale gaaw la fàtte. Non, non, gaaw la fàtte. Lépp image yëpp da koy accepté, parce que dem na ba màgg ba nga jàngal ko alquran, mu nekk koo xam ne ku gëm diine la. Mu ne ah, pourtant image ba may nekk xale, loolu day ñëwaat si xel mi. Des fois kat moom mosul toog fii nag bu yàgg nga fàtte ba ma nekk xale am na loo xam ne defoon naa ko, loolu da ngay fàttaliku mu ñëw sa xel. Xale bi di fàttaliku ne ba nga ko joxee muy déglu alquran, image bii doon naa ko gis, lii moom xàmme naa ko moom. Kon kay yére bi bu fekkee mel na ni comme ni ko femme bi expliqué, kon mën naa ko sol. Ba pare li gën a garaaw si liggéey yi nga xamante ni yéen a ngi koy jël di ko jox xale yi ñu koy seetaan, da leen ko xool, yéen yaay yi ak papa yi, mag yi ak rakk yi, nijaay ak tonto yi, da leen xool liggéey yi. Am na yu bëri lu bon loo xam ne ñu ko fay promouvoir si biir liggéey yi. Léegi da ngay gis liggéey boo xam ne day jékki-jékki foon beneen moromam, xale bi day gis loolu da koy testé ji. Si biir liggéey yi léegi lépp looy xool si wàllu lu bon moo ngi fa. Waa léegi kon xale yi lañ bàyyil, waxuma la ak mag ñi. Mag ñi fan la leen xaar si série yi? Maison de production yi fi ëpp doole fii Sénégal, affaire sexe rek la ñuy promouvoir, sexe kese kese. Pourquoi Even Prod indil ñi fase ma, jékki-jékki indiwaat tàkk ma? Te pourtant bu dee jàngale lañ bëgg, nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Bu fekkee jàngale lañ bëgg, bépp maison de production nag laay wax, bu dee jàngale lañ bëgg, même bu dee cadre diine sax, par exemple nga ñëw di promouvoir loo xamante ni si wàllu daara la, affaire yooyu, même boo deful loolu sax, jàngale pour nit ki nekk conscient, nekk koo xam ne kuy jëriñ réewam lay nekk. Bëri na ay méthode ñu mën a jaar ba mu des sexe. Woykat yu bëri léegi sexe, mbëggeel sexe, série mbëggeel sexe. Man Nourou Production bi ñaata yoon la nit di wone yéen ay histoire da ngeen di def, pourquoi doo leen def ay série? Ñu ne ñu ngi si liggéey, ñu ngi def, en tout cas ñu ngi travaillé. Xëy na du yàgg dara, dina am yoo xam ne dina génn, yoo xam ne ñoo koy produit, ñu def loo xam ne lépp loo xam ne dinañ ko fi promouvoir, incha Allah rabbi, day nekk loo xamante ni njëriñu Sénégal lay nekk, day nekk loo xamante ni képp ku ko gis sa fierté lay doon, ndax sénégalais di nga gis ne lii saf na sàpp ak sénégalais, saf na sàpp ak lu baax. Loolu mooy suñu objectif. Ñun du ñu toog di kaas rek, déedéet, dañuy kaas ba pare di jéem a liggéey loo xam ne day tax mu deñ, def si suñuy kéemtalaay kàttan nag. Léegi xam nga léegi comme xale yi bàyyiwuñ leen, xale yu ndaw yi mujjaa mujj xam ne ay 3 ans, 5 ans jàpp 10 ans, 15 ans yooyu bàyyiwuñ leen, ñu ngi leen jéem a récupérer fu nekk. Ñu ne ah waa léegi di am 18 ans jàpp 20 ans jëpp 30 ans, 40 ans, kooku de moom instant dafa conscient. Fan laa ko mën a jaarale? Si ay vie yoo xamante ni ay rêve lay nekk, li ngay imaginer du dëgg. Parce que nañ waxante dëgg, yow mi may seetaan ak man, li ngay gis si série yi bu fekkee ne 100 la, jàppal ne 95 yëpp kàcc la, parce que ñoo ñuy gëm ne Sénégal nii la mel, melul nii, melul nii. Yow boo duggoon ñu suñu kër, yow boo état bi maa ngi suñu kër si biir salle bi, boo duggoon tey li nga fiy fekk ak série yi bokkul. Ligg si bu ñu lay wan nii si ay hôtel la ñuy dem, dañ koy loué. Jigéen bi nga xamante ni ñu ngi koy jox droit si biir série bi ne ko yuuxul sa jëkkër, ñu ngi fexe jigéen bi nga xamante ni mu ngi sëy si biir kër gi di dab bànneexu jëkkëram, ne ko sa jëkkër bu waxee am nga droit tontu ko, yuuxu ko. Sëy boo xamante ni ñoom ñaar dem nañ ba benn instant seen xol yi ñi nga am ñu ko xol, ku nekk mu ngi mel moromam. Su guddi gi jotee, góor ki bu soxlaa ko jigéen ki muy indi ay plaignant affaire yooyu noonu. Yàlla mooy maye doom ju baax, mais est-ce que loolu mun indi nga am doom joo xamante ni ëllëg mari détaillé? Question la ba léegi. Pour yéen hasard la rek ñu jël benn góor boo xam ne dañ koy jël ci xëy na lay nekk nii wala ne damaa jëntal affaire yi noonu, si yi dugg si piscine di paccax paccax, ànd ak jigéen joo xam ne nekkul sa jabar si biir série bi, après nga def comme yi ngay gis noonu. Léegi ñu ngi wax góor ñi am ngeen droit ngeen dund lii.
Kan mooy dëkkee di mooy Yàlla ba pare sa xol di leer, ngay bëgg lu baax? Déedéet, mënul nekk. Yow mi koy gis sax dina dem ba am lu mu def ci sa xol. Yow léegi comme amoo doole wu nga ne noo xaar ma dem fay jigéen wala ma def lii comme ni ko ñenn ñi di defee fii, tam ngay ñaan Yàlla gouvernement bi di jug si jaaykat seen ñiy jaay seen bopp yi fii Sénégal nañ leen fi jëlee. Bala maa di ñaan ma laïcité. Man posé naa question ba léegi kenn mësuma tontu. Laïcité nit la wala programme boobu kan moo ko fi indi? Laïcité mooy kan wala mooy lan? Man mooy posé question de, mais ba léegi dégg gu ma ku ma wax ne laïcité mooy lii. Question ba léegi, laïcité mooy lan? Et pourtant bu dee Alquran da nga naan lii moom waxu Yàlla la, Yàlla bi bindi ci bind constitution bu Sénégal bi, Yàlla bi bind juge bi, Yàlla bi bind policier bi ak gendarme bi, ñu ngi leen di yoleel respect bu am doole, ndax bëri na lu ñu liggéey si réew mi, muy policier yi, gendarme yi ak juge yi. Ndax bu dul woon juge ñi ñu jàpp si affaire borom ñaari tur yi muy góor jigéen ñi kon du bëri. Bu doon juge sàcc yi nga xam jàpp nañu dugal si kaso yi kon du bëri, ak policier gendarme yi ñu ngi def liggéey bu am solo. Mais question bi may posé, dañ ne Sénégal réewu laïcité la. Laïcité man laa bëgg a xam moom si ñoom boppam nit la. Fekkee nit la lañ ma tontu, fekkee laïcité du nit, programme bi ñu wax ma programme bi kan moo ko fi indi. Après ñu xool ñun Sénégal li ëpp si dëkk bi luñ gëm, te xam nañ ne Sénégal muy catholique bi muy musulman bi, am na lu bëri loo xamante ne mu ngi am si dëkk bi. Ñoom ñaar ñëpp bu dee diine bi nga xam ne moo wàccoon si Yonent Yàlla Isa, lii yëpp ñu ci Sénégal ñu koy promouvoir, diine boobu d'accord ko. Kon xam naa duñu ma wax ne chrétiens yi ñoo ko bëgg, déedéet. Xanaa duñu ma wax jullit yi ñoo bëgg ñu indi fi ay jaaykat seen bopp, déedéet. Ñan ñoo ko bëgg? Ñan ñoo nekk si derrière bi? Question la ba léegi. Léegi vidéo bi gudd na trop, dañuy tënk quelques détails, quelques vidéos, après ñu wax leen li nga xamante ni moom moo jëm ba léegi si maison de production yi. Li ngeen di am si xaalis, yéene naa leen ngeen am lu koy ëpp, ndax lu bon bon yéen a créé emploi si lan? Lu bon bon yéen a ngi fay ay cadreur, mooy ñuy filmer, ay monteur, ñooñu ay sénégalais leen, kon yéen a ngi créé emploi, c'est bon. Artistes yi yéen a ngi leen di fay ak ñeneen ak ñeneen. Léegi yooyu noonu yëpp yéen a ngi créé emploi. Loolu képp ku nekk sénégalais te nekk patriote, patriote nag bu ñu ko waxee mooy képp ku bëgg réewam, bëgg na koo xamante ne muy créé emploi pour jëlee fi li nga xam ne moo di ndóol. Mais nag ak lan? Ndax da ngay créer emploi am droit yàq askan bi? Ba xam da ngay créer emploi am droit di caricature diine ji, maanaam di yàq deru diine ji? Ndax da ngay créer emploi tax ngay yàq deru Sénégal ci monde international bi? Déedéet. Da nga naa war a gisee loo xamante ni képp ku ko gis day nekk fierté Sénégal. Dafa am vidéo boo xam ne defoon naa ko muy ci affaire lobby yi. Boo leen xoolee, Lil Sis mu ngi doon wax ne sénégalais yi nañ seetaan Bété Bété. Dagguma foofu noonu, am ku ma laaj ne ma xanaa da ngaa jël décision defal waa Evenprod li nga xamante ne moom moo di publicité, te pourtant dañuy gis ne lu bëri da ngay def ay explication si wàllu méthode de production yoo xam ne d'accord aussi. Ma ne ko waa Bété Bété boobu muy wax, dama gis man en tout cas aw ma temps di seetaan série yi, seetaan ko ba mu jeex comme épisode 40 yi comme ni ko gars yi di seetaan, aw ma temps boobu parce que soit am na benn affaire bu xew ma si def recherche, am na bëri projet yoo xam ne nekk na suñuy bopp, wax dëgg Yàlla moo tax aw ma temps seetaan ko. Mais as tuut li nga xamante ni jot naa ko si recherche, gis dem xoolaat bi dugg fi génn fee ba gis ko ba dinaa ñëw waxtaan ak sénégalais. Léegi damay laaj ba keroog ñu ko fay gis ci série boobu bi ñuy wax Bété Bété, man de li ma fa jotoo gis si ay séquences yi nga xam ne seetaan naa ko ak quelques épisodes yoo xamante ni peut-être seetaan na si ba sori si, li ma gis te mooy li sénégalais yi di dund bëri na si lool ci série boobu. Defal ma leen promotion parce que fayuñ ma, ma defal promotion sama bopp si Nourou Production moo gën a yomb parce que man maa ko moom. Lépp lu fa jógee si wàllu revenu, bu fekkee si YouTube la jógee, si YouTube bi day fay xaalis. Bu dee ki nga xamante ni partenaire la publicité dafa ñëw fay, xanaa loolu dinaa sant Yàlla. Kon kay ma defal sama bopp promotion bu gën a yomb may di. Waaye nag nañ xool li ma waxoon sànq, bërigo sàngara jëf ci kaasu meew la ñuy def. Dañuy gérer lu baax ba ñëpp ne waaw, ñu gérer téeméeri lu bonam yokk ci lu baax loolu. Ba pare fépp képp ku nekk ci àdduna bi bu seetaanee maison de production yi danaan lii moo am Sénégal.
Pour yéen hasard la rek nga toog ba mu yàgg dañu ne non, américains yi ñoo ëpp doole si àdduna bi. Fan lañ ko jaaree? Yow da ngaa gis seen doole, fan nga ko gisee? Si ay film lañ ko jaaree pour war na leen ñoom nii lañ mel. Lan moo waral ba léegi Iran te leen? Question la. Kañ nga ne yow tey nag vidéo bi du affaire guerre, moo tax loolu dañ ko bàyyi commandé bu bàyyi, mais ñi dem dégluwaat si explication yi nga xamante ni jot na am si yenn série yi, ay fase ma takk ma, ay infidèle, gis ngeen ko fi ñi téye slip ci biir série, xale yëpp di seetaan, mag ñëpp di seetaan. Da ngay toog yow papa ak yaay ak say doom ak sa sët si biir salle di seetaan, ñu jékki-jékki wane slip, ku nekk sa xel am na lu si li muy ak yeneen yu bon yoo xam ne ñu ngi koy gisee. Et pourtant am na ay bërëb yoo xamante fii Sénégal ñoom ñoo war a contrôler lépp lu jëm si wàllu contenu bi ñu war a diffuser si télé wala si site internet yi. Léegi ñoom lan mooy seen liggéey léegi? Et pourtant bu ma génnoon léegi saaga président te du ma ko def, dama war a respecter sama njiitu réew. Léegi ñu jël si ma si biir série yi nga gis loo xam ne ñu ngi koy def, dafa mel dañuy saaga sénégalais yëpp wala sax ñu saaga Yàlla benn bi. Maanaam duñ ko wax directement, mais lu ñuy jëf la. Yàlla bind programme am, Yàlla bind la yow, bind ma, bind téere bi ne lii ngeen war a bàyyi, lii ngeen war a def. Keneen ñëw ne li Yàlla bind lii duñ ko def, nañ def lii. Kan moo sañ a taxaw si kaw tali bi, président de la république di ñëw, gars yi indi seen motaar yi di xàll yoon bi, ne comme soxla waa réew mi yëpp lay doxee, nañu wàcc yoon bi, nga taxaw si digg tali bi ne puusuma, bu ñu la fekkee foofu moom la. Léegi Yàlla bi nga xamante moo la bind, bind ma, bind Alxuraan ne jaar leen ci lii, fii laa leen jaarloo, li ngeen war a bàyyi, li ngeen war a kii, nga ñëw ne doo dee. Yàlla moo wax lii, pourtant lii lañu war a def. Yàlla moo ne la ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Waaye nag góor ñi nga xam ne dañoo jàng ba pare saay-saay ne la Yàlla nee na góor ñi ñooy kilifa jigéen ñi, kon lépp lu ma la digal da nga ko war a def. Déedéet. Bépp jëkkër, damay commencé sax ci papa ak yaay, koo war a jox cër la, di wax ak ñoom ci wax ju rafet, wax ju teey, wax ju baax. Waaye buñ la digalee loo xamante ni lu bon la, doo waroo ko def. Jëkkër bi nga xam ne mën nañ la wax bu la gërëmee Yàlla mën na la gërëm, na la digal lu Yàlla bëgg, bu la digalee lu Yàlla bañ, boo ko defee doo ci am ngërëmal Yàlla, ngërëmal Iblis nga ci am. Nañ wax dëgg. Léegi nag série yi lan la ñuy promouvoir, lan la ñuy jàngale? Léegi ñëwal yow mi nga xamante yow d'accord nga ne dañuy jàngale, nga wax ma lii la ñuy jàngale. Man de gisuguma lan la ñuy jàngale lu dul lu bon, waaye lu baax moom jàngale wuñ ko. Ndax dañuy def lu baax ba nga ne ñi ngi jàngale fii lu baax, indiwaat téeméer lu bonam sotti ko fa, mooy bëri ko sàngara kaasu meew bi. Vidéo bi day gudd de, ndax lu ñu war a wax moo bëri, lu ñu war a wax moo bëri, mais dinañ ñëwaat si beneen vidéo, si beneen méthode ak si yeneen programme yoo xam ne mu ngi jëm si émission boobu ñuy wax jàngatu bés bi, ñu jàngatal leen si li nga xamante mooy vidéo yooyu. Mais La Voix de la Vérité dañuy def ay révélation yu saf-saf, yu dëgër këcc, te duñ si daw yaata. Tooñ rek la ñuy bañ. Du ñëw di accuser kenn ne ko formation, du ñëw di accuser kenn ne ko góor jigéen, waaye bépp signe bu ñuy gis, en tout cas ay borom xel lañ, dina ñëw ñu poser question te amuñ seen numéro téléphone. Yow en tant que ki nga xamante moom la ñuy waxal, dinañ ko teg si penc bi, ndax si penc bi nga ko dugaloon, suñuy rak, suñu mag, suñu xarit, suñu doomu ndey, suñu lépp seetaan ko. Kon suñ ko jotee ñun am nañ droit poser question, te si penc bi lañ koy jaarale waate. Ñu dem te ñëwaat.
Ñun nag xam nañu doole yi lobby yi nga xamante ne ñoo taxawee lii di agenda du genre. Xam nañ seenug say, te it xam nañ ne système bu huilé, maanaam système bu huilé lañ am ci réew mi. Canaux yi ñu mën a jaar, maanaam dañ leen koo tegal ñu yàgg cee jaar ba mu roode ba daanaka fi mu ne nii, daanaka ñoom jàllale woon fi seen alal jooju ci lu ni mel. Lu leen yomba yombaloo yomb lay doon, ndax ñoom nag du ñu ñoo xam ne boo ñaaxee benn yoon ñu dem toog, déedéet, loo bañ bañ ñu seet fuñ la jaar. Looloo doon na kon suñu ko ragal. Ñu ne kon dañoo waxoon ñaari première dame yi ne leen dafay waajib ci ndey askan wi ñu fonk leen te weg leen te sax am ci ñoom cofeel. Loolu muy waajib ci ñun. Waaye dañoo waxoon ne du waajibu joo xam ne dañ koy forcer, loola dee su ko forcer, day doon loo xam ne ñoom nañuy taxawee ci di ay sénégalaise yoo xamante ne Ñu taxawe seen culture, ñu taxawe seen diine, ñu taxawe ay solution endogène ci li naqari jigéen ñi. Loola mooy tax ñu respecté leen, moo tax ñu jox leen cër. Waaye waxoon nañ ne bu fekkee de dañoo nar a doon njumtukaayu agenda du genre ak ñii di doxal protocole de Maputo, bu boobaa dañuy jàkkaarloog ñoom te duñ ci am dara lu ñuy seet. Kon nañ xam ne seen fondation bi lañ naan boo nee soccet jatul fekk na ko jatu bu yàgg, loolu lañ def di leen xaar. Xaalis bu ca dugg mbaa fu ñu jublu, bu soobee Yàlla dañ ko bàyyi xel, dañ ko gëstu, te luñ ca xam lu tegewlu yoon, bu soobee Yàlla dañu woo presse nationale bi xamal ko réew mi. Kon loolu moo doon ponk bu njëkk bi. Beneen ba ca des nag muy sëri takk ma, ndax dañ ne fase ma fase ma, ñun ñëpp ñu jóg ne salaamun xawla gi gaat nga yal nañ ci Yàlla musal. Ñu jógtee takk ma takk ma, waaye takk ma takk ba ak yëjj la mujj doon. Gannaaw ba ñoom bu ñu naree wax lu bon, bu ñu naree wax lu bon duñ ko gëdd direct. Am na ci passage boo xam ne bi baay bi di yëjj muuru ak yiw gi doomam muuru, ne doom ji sa muuraay lii moo la um, sa muuraay lii tax na doo jar. Ba mu koy wax dafa màndi màndilu, baay ba dafa màndi màndilu, ndax xam nañ ne buñ ko nit ku ne cocc waxee ñu ne lu xew, waaye dañoo def baay ba màndi màndilu ba wax la ko soob. Moo tax ñuy wax la ñu soob delloo leen ko, di leen xamal ne jamono yañ doon def seeni jëfin ak seeni njaaba njalle lëkkaloo ak ñii nga xam ne ñooy dox agenda du genre bi, jël financement yoo xamante ne ku nekk xam na ne ba théâtre di théâtre amuñu woon moyen yu toll nii. Kon tey agenda bee nekk ci ginnaaw producteurs yi, te man day jóg mii di ko wax, producteurs yu bari xam nañ ne li may wax lu ma xam la, ndax ñu xam seeni njaboot ak seeni soxna la. Kon nañ xam ne masque yi wadd na. Kon léegi nag bu fekkente ne xeex bi dañ ko def face, ñun suñuy wax Direction nationale de la cinématographie lañ koy waxal, ndax nag mënoo fal ay organe de contrôle teg leen ci réew mi, di leen jox sunu alal yi nga xamante ne sunu dërëm yi nu jaayee caaf ak jaayam ndox la, ba pare ñuy def lu leen neex. Direction nationale de la cinématographie lañ wax ne bu fekkee lii jógu ci moom mi nga xam ne ku mu joxul visa doo defar sa série du daw, mooy visé pour série mën a jàll mën a daw. Bu ci jógul, association islamique yu jigéen ñi yépp dinañ defub soq dem ba Centre national de la cinématographie taxaw fa wax li ñu naqari, ñu def seen liggéey. Ils ne sont pas payés pour bàyyi ay producteurs yoo xamante ne seeni poche mooy tax ñu fas yéene taxaw yàq sunu njaboot yi. Li série yii yàq ci réew mi, golo yàq ko ci tool, yàq nañ njaboot yi, yàq nañ xale yi. Lii nag dinañ def marche incha Allah, nday askan weeg bépp njaboot nag dem ba Centre national de la cinématographie jàmbat leen ko fa. Docteur Mariam lim na léegi yépp yi nga xamante ne ay dérive la yoo xamante ne nekk na ci série yooyu. Xam nañ ne ay ndaw yu ñu yebal lañ, xam nañ ne dañ leen di jox alal ñuy def seen yàq mi ñu yàq. Kon loolu bu ñu defee te ne ñoom mën nañoo nax kenn, mbaax gaa ngi ci réew mi. Boo leen waxee ñu ne nii la société bi mel, waxuñu dëgg, ndax kenn mësut a gis ñoom ñu wane daayira yi, daayira yi, daayira ak mbalaane wasifa yi ak xale yi ci daayira yi. Ñooñu xanaa ñoom dañoo bokkul ci réew mi, kenn mësul gis ñoom ñu joué ko. Kon nag loolu moom bokk na ci li waraloon jataayu.
Dégg ngeen loolu suñu yaay yi, macha Allah, di ko wax ne nag seen njaboot yi commencé nañu yeew, wala ñenn ci seen njaboot yi mooy ñun, parce que seen njaboot bi ñu ko waxee nekk ku nga sukk jóg, waaye képp koo xam ne bokk ak am nga yaay jigéen ju baax ju ci internet bi muy dooleel lu baax, yow boo jógee ngir dooleel lu baax ci doomam nga bokk. Ba Yàlla di wax innamal mu'minuuna ixwa, ci lan la ñuy mbokk? Koo xamante ni du sa bàjjan direct, du sa umpaañ, du sa yaay, du sa rakk yaay, du sa mbokk yaay, ba pare Yàlla nee na ay mbokk ngeen. Ci lan ngeen? Ci gëm-gëm bi ngeen di nekk mbokk. Yaay booy, ñun sa doom yii amuñu doole de, amuñu alal de, amuñu popularité, mais dinañ def suñu kéemtalaay kàttan bépp xeex boo leen samp, insha Allah rabbi, ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi seen ginnaaw de. Waaw.
Ak lépp luñ mën nag te di wakkilu si Yàlla. Léegi question bu may posé, sama yaay ji li mu wax sànq, ah pourtant ñun ñëpp dégg nañ ko. Léegi question bi leen la képp la, ndax mas ngaa gis si biir série yi buñ ko commencé rek, bépp série bu ko fi commencé ci maison de production yii ñuy wax, dafa fekk ne dafa bëgg a ëlëmal xelu Sénégalais yi pour delloo si leen. Mais déedéet, defar taxu leen a jóg, ndax ñiy bind scénario yi, scénaristes yi, les scénaristes, ay kàngam la ñuy nekk, ñu maîtriser histoire la ñuy nekk, ñu mën a bind la ñuy nekk. Pour yow hasard da ngay seetaan série moom yàgg bi yéen kenn jékki émission bi dugg la nga jooy affaire yi, déedéet. Ñu ko bind ñoo programme loolu, ñoo programme loolu. Léegi li sama yaay ji wax, mosoo bi gis ñu wane koo xamante ni biir série bi day dem daayira, comme xale la muy dem daayira wala muy dem gàmm wala màggal, wala sax mu nekk koo xamante ni demul gàmm, demul màggal, mais mu ngi dem jàngi Alxuraan, mu ngi dem teewe ay waaraate, mu ngi wax lu baax, mu ngi kii. Benn benn ngay jëf ñu xaw ko suruxal pour woo nit ñi ne leen ñu ngi def lu baax, pare dafa junney junney lu bon, yàq deru diine ji. Ba pare ñi nga xam ne ñoom ñoo war a contrôler bàyyi leen si lu leen neex. Ndax lan? Xanaa dañuy dugal ay millions ci keesu état bi. État bi nga xamante ni moom moo ñëw ne bu fekkente ni laa wax de, question la, bu fekkee dañuy dugal ay millions wala ay milliards ci keesu état bi, état bi nga xam ne moom moo wax jub, jubal, jubanti, waaye nag fii ku fi gàgg dina la gàggante. Gàgg nag bu ñu ko waxee mooy yàq, yàq gouvernement bi. Yow ministre bi yor wàllu communication, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, yéen ñett ñii laay waxal. Bu dee jub, jubal, jubanti, buñ jaay sénégalais yi dara. Premier ministre Ousmane Sonko jël benn xeex boo xamante ni ku nekk xam na ni xeex bu métti la, bu fekkee ni wéet nga si, waaye boo si wéetul lu métti de. Sénégalais yépp ñu bëgg lu baax ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, muy xeex bi ngay xeex góor jigéen ñi. Waaye nag série yi ñu ngi leen di dimbale, maanaam ñu ngi dimbale lobby yi si góor jigéen yeeg formation yeeg lépp lu bon daal. Jàppal ne formation yi ñoo nekk si ginnaaw. Li ma waxoon sànq de, benn ñu ñëw directement jox la xaalis, wala ñu lay financé, wala yow sa jëm bopp nga dugg si seen bopp force ko ñoom boole wuñ la si nga leen di liggéeyal. Lii kese moo fi am, lii kese la. Bala maa dee ñaan la sénégalais yi ñoo bëgg vidéo yi, parce que yii mooy gën a viral. D'accord, doomu aadama ni ko Yàlla bindee, bu dee góor la, am na as bu muy toll dina sentir jigéen, moo xam mu takk jabar wala mu bañ a takk jabar. Ki Yàlla dimbalee mu bañ a njaalo ak ku Yàlla dimbalewul wala ku topp seytaane ba dem njaalo ji, ndax fii ñëpp la Yàlla dimbale. Yàlla nee na ku wakkilu sa moom mu dimbale la, ku wakkiluwul si Yàlla nag seytaane jaarale këf yóbbu la nga dem di njaalo ji di def lu bon. Lii kese moo fi nekk. Léegi dañu waxante rek, kii nga xamante ni moom ci jëm boppam dafa seetaan série yi ba li nga xamante moo la gis si série yi, si affaire sexe góor ak jigéen, jékki-jékki sàngu affaire yooyu, xelam si lan lay dem? Si sëy. Parce que doomu aadama la Yàlla bindee la. Moo tax boo tollu yenn âge nga am nga jabar, mën nga ko, attan nga ko, dama takk jabar. Dëgg la, pour yokk xeetu Seydina Mohamed, nan la ñuy amee doom? Da ngay takk jabar rek am doom? Déedéet, da ngay séq. Léegi séq boobu nag, bu fekkee sa xel mu ngi koy travailler, c'est quoi kii buñ fayee lampe bi lan lay def? Di nga dem nga recherche xool ba xam lan lay def, nga jéem a xoolee lan la mooy ni poussé bañ dem seetaan ay vidéo yu bon yooyu, filmé pornographique yooyu noonu. Après boo ko seetaanee ba pare nga ne noonu lii lan la war a mel, comme maa ngay seetaan nii rek sama yaram am lu muy sentir. Après da ngay jéem nga dem appliquer ko, jéem koo def liggéey. Franc-maçon yi mu ngi waat foofu. Kañ ngeen yeewu? Le gouvernement bi, lii liggéey bu am doole ngeen si am, parce que même bu fekkente ni ñoom tere nga leen ñu vie série yu bon yii, ñu supprimer ko seen page YouTube bi, teewul na ba léegi dañuy am ay sponsor, parce que sénégalais ñu leen di seetaan. Lii mooy dëgg. Sénégalais ñu ngi leen topp, ñu leen di seetaan. Te maa ngi leen di ñaanal nag, bu fekkente ni fexe nañ ba def loolu, nañ gën a am followers yi la ñuy topp, parce que mën nañ fi indi bu fekkee lu daw yaram buñ ko. Sénégalais dafa bëgg série bu daw yaram, loolu moo xam naa série bu triste ñëpp dañuy ñëw seetaan te day bëri jàngale. Pourquoi duñ ko def? Pourquoi? Pour yéen hasard la rek, émission yi nga xamante ni ñu podcast yi ñu invité beneen muy nettali histoire am, Sénégal yëpp day seetaan.
Lu mu daw yaram moo tax tuddee leen ay genre série yooyu. Da ngeen am ay vie ngeen bëgg, di ngeen am vie, di ngeen am ay partenaires sponsor yoo xam ne dinañ leen topp ba léegi. Ngeen defar ba pare di am xaalis, di defar, di defaru. Waaye nag di defaru wala tax ñuru koy defaru fekk yaa ngi yàqu di yàqaate, loolu moo waruñ ko nangu Sénégal. Ak ku mën a doon nag waruñ ko nangu de. Bépp Sénégalais bu bëgg lu baax nag, xeex bi dañ ca war a jóg. Beneen bi nga xamante ne bëgg naa ko wax, man taalibe laa, daara laa jaar, jàng alquran ba toll fi ma toll, nekkuma ak borom xam-xam kàngam yu mag yooyu ñu mel ne Albadri nga xam ne ndaanaan yu mag leen di liggéey liggéey bu am solo si daara yi. To xaaju ma toll si xaaju gën wàllu catuwee Albadri, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko dugal. Waaye man sama ñëm bopp daara laa jaar, mais damay xeex yalwaan. Man damay xeex yalwaan avec ay méthode nag. Damay xeex yalwaan mais ak ay méthode. Pour yéen hasard la rek, ñaari weeru koor yu passé bii bi si ginnaaw ak beneen bi si ginnaaw, Wajaahidu muy ñi nga xam ne ñoo jugee Kokki créer benn système boo xam ne pour dimbali taalibe yi nekk Kokki la, ñu tuddee ko Wajaahidu, woon fa Sénégalais yi ñuy def participation. Du hasard, xam nga lañ bëgg yalwaan bi may xeex moom la ñuy xeex. Léegi nag bañ demee ba nga xamante ni am nañ 1 milliard et quelque, ñëw ñu jël xaalis bi jox ko xale yi 4908 taalibe, presque 5000 personnes, ku leen dundal chaque jour 2 942 000 francs, xaalis bu bëri la. Bu fekkee ne def nga ko ba mat un an, 1 milliard bi day jeex. Comme ni ma leen ko waxee sax, Sénégalais dafa bëgg social, dëgg la. 1 milliard nga dajale ko lu jafe la, Yàlla xam na ko. Waaye nag ak Sénégalais yu baax yi nga xamante ni ñoo participer ba mat 1 milliard et quelque, ba mu matee ñu ne léegi duñ jël xaalis boobu ñu jël ko di ko def loo xamante ni dañ koy jox xale yi ñu koy lekk, ndax 4908 taalibe ñoo nekk ko di fa jàngee. Waaw, li 4908 taalibe nga leen di dundal chaque jour, dépense bi bañ ko xoolee mu toll si 2 942 000 francs, bu fekkee sax léegi ëpp ko. Li ñuy dépensé si lekk na, maanaam ndékki, añ, reer, courant bokkul, ndox bokkul, leneen ak leneen bokkul. Waa léegi ñooñu ñu ne léegi 1 milliard bi Sénégalais yi jox ni, maanaam du ma wax gàcce la, waaye rafetul wala dina métti, dina diis si laajkat mu ñëw laaj bañ jox ko lu bëri, mu ñëwaat di laajaat. Mu ne léegi du ñu def loolu, dañuy jënd ay carreaux di ko jaay. Carreaux yi ñuy jaay nag dañuy fexe ba mu nekk carreaux yu am qualité, ñu jëndee ko Espagne indi ko. Buñ ko indee ko Sénégal, mu nekk carreaux yoo xamante ni dañ koy jaay prix bu yomb boo xamante ni yow mi nga xamante jënd nga ko mën ngaa jaayaat biir Sénégal, te teewul ba léegi boo jaayaatee day yomb. Buñ la jaayee ba noppi, duñ la jaay rek nga ne kaay nga jël sa carreau wala fayal ñu indil la ko, déedéet, dañ lay defal livraison gratuite fépp foo mën a nekk ci Sénégal. Comme yow miy tabax, yow miy jënd di jaayaat, yow mi nga xam ne da ngaa soxla carreau yu am qualité, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a jënd am tiyaaba, yow da ngay jënd pour utiliser, da ngaa soxla pour jënd, ñu wanteer la ba pare jaayee la matériel bu am qualité ba noppi yow sa jëm nga amaat tiyaaba. Ndax luy amee tiyaaba, li ngay jaay soo ko jëndee bénéfice ba moom la ñuy dundalee taalibe yooyu. Te ki nga xamante ni mooy El Hadji As Ndaw, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, ba ma ko defaree interview laaj ko si wàllu Wajaahidu bi, gis nañ ni yéen a ngi def liggéey bu am solo ko, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Waaye nag bëri na ay daara yoo xamante ni yitte woo neen mbir mi nu mel, ndax daara moom comme daara jëm bi ibbi Kaffrine, man noonu laa bëgg daara yëpp mel tey. Waaye nag avec manière, El Hadji As Ndaw du ñu gën a gore ñun ñi nga xam ne ñoo jógee si daara, déedéet. Kon ñeen ñi nga xam ne yeneen gis sax du ñuy génn di wax di lu am si réew mi, ñuy génn wax, te ñu bëri ñu ngi wax di am ay sponsor, mais suñ premier sponsor si daara la jógee, te daara lay dimbale. Am na vidéo boo xam ne gisoon ngeen ñu tasoon ko ne suñu sponsor la muy Al Badri. Nekkul lu mu yëg, day liggéey liggéey bu am solo, ñun ñu jël ko di ko republier waat si émission jàngatu bés bi, foofu lay daw. Et pourtant incha Allahu rabbi dinañ ko continuer, parce que fan yi xam nga doo comprendre, da ngay xaw a chargé, mais di leen wax ne vidéo bi fii lañ koy yemale. Dinañ ñëwaat yeneen yi nga xam ne bëgg nañ ko wax, ñu indi ko ci émission jàngatu bés bi. Yow mi nga xamante ni gis nga vidéo bi nga seetaan ko ba yegg si fii, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën la kàttan, ndax vidéo bu gudd trop la. Yàlla yokku la tiyaaba, Yàlla réussir la li nga xamante yaa ngi koy ñaan lépp, mu may la ko te mu nekk loo xam ne lu gën la te gën si yow. Ku nekk am na rêve, ku nekk am na loo bëgg. Man nag sama bëgg-bëgg dëgg mooy journal Daara J Quotidien bu ñu la def fii ci Mahmoud TV mu dem di continuer. Suñu bëgg-bëgg dëgg Mooy émission bi ñuy wax nemmeeku daara yi mu continuer. Suñu bëgg-bëgg dëgg, reportage sur Mahmoud TV mu continuer, ay documentaire yu ñuy def ci daara yi, daayira yi ak bépp programme boo xamante ni en tout cas day dooleel lu baax, parce que ñu yéene def fa documentaire. Suñu yéene dëgg-dëgg mooy Mahmoud TV dem ba nekk télé bu mag boo xamante ni li daara di jooy mu jooyal nekk ba pare noppi leen, ne leen noppi leen, bu leen jooy, man maay jooy jooy ba noppi. Ni télé yi wane ginnaaw daara ci wàllu journal. Ñu ko waxee nag, xam nga du mu wax noonu télé yi dañuy bind ci wàllu màggal wala gàmmu, dëgg la, mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo formé ñi tax ñuy gàmmu tey Sénégal, daara la. Ñi tax ñuy màggali Touba, Serigne Touba bi tax Sénégalais yépp dem na dañ koy dimbale ji si woote bi mu woote ngir ne nañu sant Yàlla si bis bi nga xamante Yàlla teral na ko moom di Cheikh Ahmadou Bamba, daara moo ko formé. Nga dem Njaasaan, daara. Nga dem Kaolack, daara. Nga dem Yoof, daara. Ñoom ñëpp daara moo leen formé. Léegi yow nga ne di nga d'accord ci dem ci bis yooyu yëpp, gëm leen, bëgg leen, topp leen, waaye daara moom doo ko xool bët bu baax. Yow journaliste bi nga xamante ni appel bi bu jotee nga bind ci journal, yaa ngi wax ci Mame Baye Laye Niass. Tey bu demee ba mën a incarner diine ba ñu bëri ci Sénégalais yi gëm ko, di ko topp, di yaakaar ne li leen di jàngal nii di leen si woo si jaamu Yàlla ëllëg, loolu mën na tax ñu àndandoo moom dugg biir àjjana, te Yàlla ñu ko Yàlla defal. Moom daaraa ko formé. Ngay bind si biir jour appel bi pare nga ne daara doo fa bind lu baax. Question la. Léegi ñun nag amuñu temps nekk di ko kaas chaque jour, dañuy liggéey pour mu am. Incha Allah rabbi dina def suñu kéemtalaay kàttan. Di leen jéggalu bu fekkente ne am na kàddu yoo xamante ne wax nañ ko fi mu nekk kàddu yoo xam ne amul teggin, amul yar te jaaru yoon. Ngeen xam ne doomu aadama bi ak mati dem ñàkk a mat moo waral mu demee noonu. Bu nekkee wax ji jub na ba ngeen nga xool di ci bég, di xam ne wax ji ñu war a wax la, te wax joo xam ne jar na mu génn la, ngeen xam ne loolu dimbalu borom bi la, mooy Yàlla mi nga xamante ni ku wakkilu su moom mu dimbali la. Kon xëy na wakkilu bu ñuy jéem a wakkilu su moom moo tax mu dimbali. Di leen dig daje ba benn numéro émission si émission bi nga xamante ni moom moo di La Voix de la Vérité. Jërë ngeen jëf.